من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tey jii di bisu àjjuma, tombeeg 3 fan ci weeru koor, 1442 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 16 avril 2021, fii ci Touba Daarul Minnan, ci biir jumaa ji, ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke xafisahullah wa raa, ak ci teewaayu Cheikh Mouhamadou Abdullahi Mbakke ak taxawaayam, ci njiital Sëriñ Cheikh Khadim Mbakke mi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, feggooj ak Sëriñ Muntaxa Mbakke Mamor Pakala ak mboole membre yi Académie Minanul Baaqil Xadim bil Ulumil Islamiya. Mbokk yi teewee jitaay bi, ni ñu ko baaxoo di defee at mu jot, ndigal loolu moom la sëriñ bi yeesalaat, joxaat ko Académie Minanul Baaqil Xadim des sciences islamiques, ñu wéyal jitaay yooyu ñu daan amal ci bisub àjjuma bu nekk ci ginnaaw julli ji. Ci noonu ñu ko waxee, ci taxawaayu kilifa yi ak seeni ndigal, loolu moo waraloon sëriñ bi wax ni nan wéyal jitaay yooyu, waaye it nu yëgle ko, ngeen teew kem na ngeen daan teewe, di ko ànd ak ñun. Ci tomb yi nga xam nag ni kilifa yi baaxoo nañ di ko tànn at mu jot, muy tomb yoo xam ni dafay nekk lu yitteel diine ji, waaye yitteel it dundinu askan bi. Loolu moo waral bi ñu dajee ñu tànn ay tomb yu dëppoo ak àjjuma yi nga xam ni mooy ne ci biir weeru koor yi. Ajjumay tey jii nag ñu am tomb buñ ko jagleel, mu doon ahamiyatu tanzim fil muridiya, maanaam importance bi nga xam ne organisation am na ko ci yoonu murid. Ñu namm cee ànd ak ngeen miin te ràññee ko ci jitaayu xam-xam akum njàngale ci biir dëkk bi, muy Sëriñ Mbàkke Abdourahman. Mu namm cee feggoo ak Sëriñ Maam Balla Mbàkke Moxtaar. Kon jitaay yooyu dañuy wéyal ànd ko ak yéen ci teewaayu kilifa yi ak seen teewaay yéen ñi nga xam ne taamu ngeen a ànd ak ñun ci jitaay yu mag yi. Kon ndigal li ñu jotoon mooy Sëriñ Mouhamadou Abdoulaye ubbil ñu jotaay bi, ñu déglu ay kàddu yi bàyyi ko ci moom, ñu doog a jox sëñ Maam Balla Mbàkke Moxtaar, su ko defee mu ànd ak mbokk mi nga xam ni mooy ànd ak nun ci waxtaan yi. Di leen sant, di leen jaajëfal bu baax a baax. Bismillah.
Waaw.
Ñu ngi leen di nuyu, leen sargal, leen dalal jàmm ci jataay bi, jataay xam-xam yi ñu daa def ci bisi àjjuma yi koor yi, gannaaw julli àjjuma. Ñu sant ci teewaay bu baax a baax, di dalal bokki kilifa yi fi teew, daal boroom xam-xam yi fi teew tey war na gunge ci jataay bi. Ñu ngi leen dalal jàmm tey ñaan suñu boroom ñu nu ko tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim, mottalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, dajee ci ngërëm suñu boroom. Ngërëm suñu boroom bu gërëmee yonent bi day gërëm, malaaka yi gërëm, jullit ñëpp gërëm. Kon nag ci turu Cheikh Mamadou Mountakha ibn Cheikh Mamadou Bachir, ñoo ngi tàmbali liggéey bi te ñaan suñu borom matal ko jàmm, may nu ak dégg ak topp ak teewlu, te njëriñ luñ ci yaakaar suñu borom defal na ko ci nga xamante nabi sallallahu alayhi wa sallam fi shahr ramadan mubarak mukarram. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaq xamdihi, wassalaatu wassalaamu ala xayri xalqihi Muhammadin abdihi wa rasulihi wa ala alihi wa sahbihi min baadihi wa radiyallahu an abdihi xadimu rasulihi. Bokki tedd yi fi teew dinu teewlu ak ñu nuy teewlu ci seetaanukaay yi ak ci déglukaay yi, noo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di leen ziyaar waaye di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bii di jataayu xam-xam, waaye ñu di ko def ci barab bu tedd bi muy néegu Yàlla, waaye ñu di ko ci ëttub Cheikh Mouhamadoul Bachir, waaye di ko def ci dëkkub Cheikhul Khadim. Li ne ci loolu ci ay barke yépp Yàlla na ci daje, waaye ñu di ko def ci tam weeru koor. Kon jataay bi yaakaaru na. Ñuy jël nuyoo bi nag di ko teg ci Cheikh Khadim Sëriñ Muntaxa, mu jàll leen ñu nuyoo yooyu ci sëriñ bi ak ziyaar yi ak ndokkeel yi ak ñaan yi, ndax lii jataay bi ab jataayama feneen fu ñu ko doon defee ab jataayam, waaye bu nañ ko defee ci buntu këram itam rawatina. Kon ñu ngi siyaar sëriñ bi bu baax, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool. Dimbali na xam-xam, dalal na xel yi ñiy sàkku xam-xam. Yàlla na ko sunu borom doolee kàttanal. Kon sëñ Cheikh Khadim, nuyoo bi ñu ko teg sa loxo, nga teg ko ci loxo sëñ Modou Ablaye ak bokk yi kilifa fi teew yépp, ñu jot li ñu ko sëriñ bi. Jataay yi defe naa mos sëñ Muxtaar wax na ko, dafa bokk jataay yi baaxoo def fii ci académie Minanul Baaqil Xadiim bu sëriñ Basiru fii ci kër gi. Ñi taxawee jataay yi mel ne weeru koor ñëwee, ñuy sant borom bu baax nag, ndax ku ne xam ne nga ni daaw nii mu amee jafewoon na ngir mu amee ko, waaye ci ndimbalul borom bi subhaanahu wa taala jàppandi na ba ñu sëriñ bi joxe ndigal ñu taxawal nañ ko daa taxawee. Kon noo ngi sant borom bu baax ci loolu.
Mu mel ni tomb bi nga xam ne mbokk yi moom lañ tànnoon ngir ñu war koo tàmbali ci àjjuma ju mujj ji, mi ngi jëm ci waxtaane ahamiyatu tanzim fil muridiya, mooy solo soo xam ni nos bu ñuy wax tanzim nag mooy organisation ci maanaam tartib wa tadbir, maanaam toftale mbir, nose ko, teg ko, maanaam lu ne nga teg ko fa nga war a tege ci maanaam moom lañ wax ni ma amee solo ci murit gi. Bu ñu waxee murit gi nag mooy lislaam, ndax murit gi li ko tax a jóg mooy defar lislaam, liggéey lislaam rek. Maanaam murit tur la ci murit gi, aw tur la ci lislaam rek. Bu ñu waxee lislaam itam aw tur la ci ak nite, muy l'humanité insaniya. Kon luy defar ak nite, luy defar diine, mooy liy defar murit gi rek. Nu fas yéene ànd nag koo xam ni defe naa li ko bokk fa xaniyun ani taarif, man muftil madina laa koy tudde, nangu soo tudd sax, waaye muy sëñ Mbàkke Abdourahman mi ñëpp xam, maanaam macha Allah, muy jàngalekat, di imaam, di kilifa diine goo xam itam xam-xamam wax dëgg Yàlla ñëpp naw nañ ko, ñëpp doy loolu, ñaan borom xam dolli ko kattanal, dolli ko bàyyi ko xelam. Kon moom lañu fas yéene ànd dañ koy tënk fa jox kàddu gi, di xamle ni xëy na bu jotaay bi jeexee du ñàkk lenn ci commentaire dana ci ay taxliixaat dana ci topp ci lu waxtu bi maye rek. Waaye dañoo xam ni solos nos ak nosu ci murit gi, ku ne xam na ni murit gi fi mu ne nii ci nii muy doxee te naka jekk noonu la, maanaam locomotive la ci diine ji fi mu ne, maanaam luy wommat day wommat, maanaam day wommat, liy wommat nag mu tegu ci yoon da cay baax lool, da dul mën a ñàkk, dul mën a ñàkk. Moo tax xeeti thème yi di ko indi di baax di ko waxtaane, surtout ci jamono yu toll ni nga xam ni xel yi ak xol yépp ubbiku nañ ci taatan lu jëm ci wàllu xam-xam. Kon sëriñ bi dañu lay jox kàddu gi rek, su ko defee ñaan borom subhaanahu mu defal la tawfiix ci jataay bi. Tafadal mashkura.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di ndokkeel ci yiw yu bari yi daje ci jataay bi, nekk ci weeru Ramadan, nekk ci néegub Yàlla, nii ko sëriñ Maam Balla waxee, nekk ci Tuuba, nekk ci kër Cheikh Mamadou Bachir. Ñuy nuyu mbokk yépp, tàmbalee ko ci al imam sëriñ Muhammad Abdullah, di nuyu mbokk yi fi teew yépp, waaye di siyaare bu baax Maulana Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ñaan sunu boroom gën koo sàmm, gën koo dëgëral, gën koo dooleel, mottali ay mébétam, mottali ay naalam, ndax su àggee rek diine jàkk, su àggee yoon wi defaru. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Ñi ngi siyaare bu baax akademiyatu Minanil Baqil Qadim ci njiitu sëriñ Cheikh ak sëriñ Muntaqa ak mbokk yi ñu ko seqal yépp, di ñaan sunu boroom dooleel leen, ndax ñi ngi liggéey liggéey bu am solo.
Ci sàmm ndono li, ci tasaare xam-xam yi nga xam ne ñu ngi koy def ci ndigalul kilifa yi. Nii Sëriñ Mame Balla waxee, tomb bi ñu sàkk mooy ñi waxtaane am solo gu nos ak nosu am solo ci yoon wi. Tomb la boo xam ne nag ba ma ko mas naa koo waxtaane Daarul Muxti ci muassasatu Al Wafa ci weeru koor, bu ma juumut 1332 la woon, ba bag ren la ci 10 at. Di may sant Yàlla baax nag, ndax bari na yi ma ci tuddoon jàpp ne lu ñu war a nos la, mel ne lu ci bari sóob nañ ko ci yoonu nos ko. Lu ci bari it bi Cheikh Mouhamad Muntaqa mii dikkee xafisahullahu taala wa raa, yëg nañ ne teg na ko ci yoon woo xam ne buñ ko ci wàcciwut nosu dana am te ko lépp dana jàkk insha allah. Tom boobu la mbokk yi bëgg ñu waxtaan ci, fàttalante ci, ndax day mbir moo xam ne lii Sëriñ Mame Balla wax lu am solo la. Ku ne ci kanam loo lu sooxee ci saw doxin rek jeexital ci ñi ci des, te loolu la Yàlla dogal. Sëriñ bi moo ne ci kanam, loolu la Yàlla dogal. Kon lépp lu ci aju ci moom laal ko di mel na mu war a mel, dana am solo lool. Nos nag danañ waxtaane solo su mu am, wala boog mooy lan. Te Sëriñ Mame Balla bi muy tàmbali wax na ko, mooy teg mbir yi fi ñu war a tegu, yi war a ànd ànd ni ñu war a ànde, yi war a jiitu jiitu, yi ci war a topp topp ci. Dëgg-dëgg bu ñu doon wax nose mbir mooy loolu. Loolu nag mbir la moo xam ne mënta ñàkk, mënta ñàkk. Diine ji moom la indiwaale, sëriñ bi it moom la sose yoon bi. Maanaam lu safaanoo ko nosu rek bidaa la ci yoonu sëriñ bi. Danañ ci ñëw insha allah. Kon ma jàpp ne waxtaane ko am na solo, ndax bari na lu desee mel na war a mel, fekk du ay jumtuwaay yu manqué wala xam-xam wala man-man, waaye ñàkk nose mooy tax melu na war a mel. Moo tax mu jàpp ne tomb bu am njariñ la bu mat a waxtaane. Soloom nag la ñuy njëkk wax, am solo gu nos am solo. Am na solo ndax mooy sunnatullahi fi xalqi. Yàlla deful dara ci fawda. Bind gi mu bind jaamu Yàlla yi lépp ci nose la ko binde, muy xayawanaat yi ak jamaadaat yi yépp. Maanaam doomu aadama rek ku ko xoolee ni ko Yàlla binde, ni muy doxee, ni muy dundee, deretam ak yi mu àndal, xam nañ ne nos bu jéggi dayoo la. Nos boo xam ne li nit ki doxee lu ci ëpp mbaa mu yées mu feeñ ci moom. Biddiw yi, asamaan si noonu la mel, weer weeg jant bi, kenn ku nekk nos bi ngay dox boo ko wàccoon sebre mën nañu wax ne àdduna tukki. Kon àdduna ci boppam ci nos lay dox, nit ñi ci ay nos lañuy dox, Yàlla it ci nos lay defalee mbiram. Te moom mooy ki nga xam ne moom lépp, mooy koo xam ne laa yusalu amma yafaal, li muy def kenn du ne ko lu tax, waaye teewul daa teg boppam nos di nos ay mbiram. Lenn lu nekk mu wutul ko àpp di ko def. Mënoon naa jékki-jékki rek bind ñëpp, ndax innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Waaye teewut ba muy bind doomu aadama kenn la bind, muy aadama, noose ko noo xam ne ca moom bind ci moom Xawa, ñoom ñaar ñu mu dëggal leen ñu ànd. Loolu am nos la ci koo xam ne sañoon naa jékki-jékki sottee noo ñëpp ci benn jamono ci benn barab. Nos la ba tey am na solo, ndax lépp lu am ndam lu ñuy def mu am ndam ci àdduna ak nosa ko lal. Lépp lu ñuy liggéey ay nit seq ko ñu dem ba am ci lañ bëgg, daa fekk ñu nos ko. Jataay bii ñu toog misaal la ci, am na ñu ne ci ginnaaw nos ba mel ni mu mel, ñu mën a toog di wax, am ñuy déglu, xëy na di jariñu te kenn du loru. Bu nosu amutoon dara mën naa ci mën a am. Kon lu am egg am najaax rek nos moo ko lal, moo tax mel noonu. Bokk na ci solom, day yombal muhimma, day tax li ngay wut fi nga bëgg a jëm nga mën fa àgg.
Ci coono yu gën a néew ak waxtu wu gën a sakkan ak nag meññet mu gën a bari. Loolu bokk na ci solo su nos mbir am. Dana tax li ngay wut boo ko nosee danga ci am lu bari, mën na am loo foogutoon te doo ca daj coono bu bari, te mën naa amee temps ba mu jël du bari. Te boo ko nosutoon mën nga caa def waxtu yu dul jeex du sotti, mën nga caa def coono yu dul jeex du tax nga am la nga ci bëggoon. Kon lu am am solo la. Am na solo ndax lislaam ci boppam ci nos la ko Yàlla tabax. Mbooleem li ne ci biir lislaam ku amuk seet da nga xam ne lépp lépp am nos la. Nañ tàmbalee xool jaamu Yàlla, julli mi ci gën a màgg, lu gën a nosu amul. Yàlla da ko wutul ay waxtu boo xam ne soo julli wante waxtu woo jotut yàgg ko julliwul yéen a yem. Wutal ko ab lim, rakkaa julli gune mun la nangami rakkaa la, sañu koo yokk sañu ko wàññi. Ci waxtu yi ñu ko waxee sañu koo yokk sañu ko wàññi. Sant la nga ñëw ci jàkka ji, wutal la imaam, imaam joo xam ne dañ laa sant ne la donte yaa ko raw yaa ko lépp, sañoo sëgg ci sëggut, sañoo wax te waxut, boo ko njëkkee kàbbar wala nga njëkk koo sëlmal wala nga dafa doo ko sax sa julli yàqu. Mbokk yi, loolu mooy nos. Yem leen ci ginnaaw, lu mu def nga def ko, ndax innama ju'ila al imaamu li yutamma bi. Kon julli day jàngal am nos, nga xam ne julli ni buñ génnee ci jàkka ji waroon nañoo xam ne seen àdduna jëpp noonu la war a mel. Yow man ngaa raw foofu ilimaan gën koo xam ne muy def, waaye nag da ngay topp ci ginnaawam, bu la neexee bu la naqaree, boo topp ci ginnaawam sa julli du baax. Defal négal ba mu def nga door def, te it xool ni mu defee nga defee noonu. Loolu mooy xolub nos. Boo demee ci asaka, du caa geneen saa yu lu neex nga koy joxe wala nu la neex wala ku la neex. Daa am looy joxe, am waxtu boo koy jox, am noo koy joxe, bu ci benn manqué warteef wàccugu la. Kon Yàlla nos na suñu jaamu Yàlla, bëgg ñu jaare ci nos sunu dund. Nosal ñu koor Ramadaan mii, weeru baraxlu, loo farlu farlu boo ko wooroon taxut nga yor, taxut àqi Ramadaan wàcc la. Warteefu Ramadaan du la wàcc te Ramadaan ñëwul. Waxtu yi ñuy woor it doo këlkin ne seet naa ko 13 waxtu la, damay tàmbale heure sangam ba heure sangam, déedéet. Fi Yàlla bëgg fi ngay tàmbale yem fi mu la yem loo. Nos bi àgg na ci bu dog jotee ku dugul nekkatoo ci ndigal, bu dog jotee ku dugul nekkatoo ci ndigal. Loolu ak nos la mbokk yi goo xam ne mën nañ koo gis baax a baax ci biir diine ji. Aj Màkka nag moo gën a firndeel nosu. Benn barab boo xam ne ay millions yi nit ñoo fay daje di def jaamu Yàlla goo xam ne ñoo ko bokk di ko def, bu nosu amutoon dara du sotti. Mbokk yi, nañ jeneer bu fekkoon te ne Kaaba ga dañ koy wër nu neex waaye mu wëree ko, nit ñi rajaraloo fa, mën nañ faa toog 10 waxtu ak nangam wala 24 waxtu, kenn du séqi ab jéego. Te it waliyaasu billaah lu ne mën na faa xew. Waaye li mbooloo mi bari bari, nos bi tax na ñoo bokk nu ñu jóge, bokk nu ñu jëm, diir bu gàtt ñëpp def seeni farata. Loolu nosu ko waral, nosu ko waral. Naka noonu lislaam ba ci jihaad bu ñuy xeex dañ ko nos. Bu jamono xat-xat ñëwee ñu mën a boole ndigal Yàlla yi ak bàyyi xel jamono ja, loolu am nos la. Bu ñu doon jihaad di xeex ba mett, julli jot farata la, jihaad ji farata la. Nos mooy tax yépp mën a sotti. Moo tax ñu ne nañ xaaj mbooloo mi, ilimaan jiite xaaj bi benn rakka wala ñaar rakka, ña ci des ne ci terrain ba di xeex. Bu sëlmee ñoom ñu dem fekk ñu wutu leen bu fekkee waxtu wi laaj na ko. Loolu am nos la boo xam ne war na ci jàng ne kon jamono ju mën a xew bu fitna dikkee it war nañoo mën a dëppale fitna jooju ak ndigal Yàlla yi. Ñaanal baax Cheikh Mamadou Muntaxa ci taxawaay yooyu la wane bi fi mbas mi duggee, nañ jaamu Yàlla waaye nañ moytu. Loolu ak nos la, fexe ba ndigalu Yàlla am, waaye nag li ñuy ragal ñu mën ko moytu, mën si na ko boole ndax buñ ko nosee mën a nekk. Jëfleen loolu jaamu Yàlla yi dox diggante jaam yi ak seen borom, waaye jëflante diggante nit ñi, denc soxna, fase soxna, loolu lépp lislaam da ko nos. Boo xam ne buñ ci tënku woon jàmm rek ay am ci dund bi. Maanaam sëy yu bari yi tas, ñàkk sàmm nosub lislaam moo ko waral. Waaye fi lislaam di jaarlu ngir takk soxna, nos boobu boo ci soloo insha allahu taala boo amee soxna boo tuut kenn ci yéen génn àdduna moo leen tàggale. Nos bu rafet la boo xam li nga war a bàyyi xel lépp Da nga ko bàyyi xel, mooy tax doo ca jot di rëccu, doo ca jot sa yaakaar di tas, ndax jaar nga fi nga waroon a jaar. Bu tas di amit fi lislaam jaarlu, ku fa jaaroon tas mën naa am, bu amee lu mënta ñàkk lay doon. Kon nosal nañu suñu dund, nosal ñu suñu jëflante, ba ci bu nit faatoo alalam ji mu fi bàyyi ni ñu koy séddalee, lislaam nos na ko ci anam goo xam ne mësi su ko ci jiitu. Di bàyyi xel lool ñi gën a aajowoo ñu ëppale ci alal ji. Loolu nosu Yàlla la boo xam ne dañ ciy jàng ne sunu adduna ji it noonu lañ ko war a nosee. Adduna ji it kilifteef noonu la mel. Borom bi indi nañu ci àdduna am lu fi nekk luñ bokk. Mbir nag bu ko nit bokkee, ñëpp mbooloo bokkee, ngir ñu mën ko bokk jariñoo, faaw dañ koy nos, am ku jiitu di digle ñuy topp. Moo tax suñu borom santaane am kilifa. Yaa ayyuha alladina amanu atiu allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Di am kilifa ñuy jiite, ñuy topp ci seen ginnaaw. Waaye bu loolu amutoon, bu mbir nekkee ni ñëpp soxla ko, ñëpp daw jëm ca, mën naa am kenn du ci jot. Kon noso tax ñu mën a jariñoo mbir yi, mën a ànd di dund ci kaw suuf. Ba tax Yàlla kilifteef ñor ko lool. Yonent bi salaam nee na na ngeen dégg ndigal te di ko topp ak ku leen mën a jiite. Lu ngeen lu mu xeebu xeebu ci seeni gët, waaye mooy seen njiit. Fii ak digalu leen lu Yàlla tere, ànd leen ak moom. Aleykum bi sam'i wa taa wa in ta'ammara aleykum abd. Wax ne ñetti nit bu ñu àndoon di tukki, ñetti nit nañ jël kenn def ko Amir, mu jiite yoon wa, di digle di tere, lu ñuy def laaj ko xalaat, mooy mu joxe xalaat. Ida kuntum thalathatan fa amiru ahadakum. Kon mel na ne lislaam mu fenn fu mu bëgg ak désordre, li ñuy wax fawda, nga xam ne kenn doon dara, lu waay bëgg da mën ko def. Ñetti nit ñu àndi tukki, na am ku nekk njiitu yoon wi. Booy génn na nga ko tàggu, boo dikkee ne ko ñëw naa, loo bëgg a def laaj ko ci xalaat, bu la ci waxee nga def ndigal la. Loolu mooy kilifteef. Kon rawatina kër, rawatina mbooloo mu ànd, rawatina ab dëkk, rawatina am réew, mënuñu ñàkk kilifa, ndax xëtt ab nos la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla yónni woon muy jëmmal si ndigalu Yàlla yi, ci nos mbiram la ko tegoon. Woote bi da ko nosoon, ba muy gàddaay da ko nos, ba mu nekkee Madina dafa nos, léppam da ko nosoon. Ndax ci nos ci la mbir di sottee. Gàddaay yonent bi salaam jóge Madina, jóge Makka dem Madina, bu nosu wutoon nosu gu tegu ci yoon, mën naa am du am ndam. Waaye pexe yam ko booleel, jaar fi mu war a jaar, dañuy nett ci séeré ne xëyul rek jóg daal di wuti Madina, mel ne Touba mu jëm Darou Mouhty wala mu jëm Louga, daa sóobu yoonu njaareem ba sori, door a jàdd nag ndeyjooram wéy. Loolu ab nos la, fexe ba tësay say noon, fexe yiñ lay laal nga mën cee mucc ba dem ci jàmm. Loolu it jàngal nañu ko ci siira ak gàddaayam gu sell googu ak ni mu doon jëflanteeg nit ñi. Adduna gi it dañoo sant ñu nos ko, maanaam suñu dëkkuwaay yi ñuy dëkk. Bu fekkoon te ne maanaam da ngay ñëw ci dëkk bi rek foo fu neex waaye samp këram, dund ga dana naqari lool de. Waaye dañoo xotti ay mbedd, kër yi am fu mu tàmbalee am fu mu yem, bàyyi ay pénc ngir daara, ngir fajukaay, ngir jaamukaay Yàlla, ngir ay ja. Loolu nos la buy tax ñu mën a dund ci jàmm. Waaye su yooyu dañoon tey, dund gu karaj la ñuy dund. Barab yi mu amut, dund gu naqari moo fa nekk ndax ñàkk nos. Tey yoon yi ñu jaar di dox, bu fekkoon dañ ne yoon wi dañ ko def ba mu jekk, waaye nu neex waaye nga ci jaare, mën nañoo yendu fii, kenn du dem kenn du dikk. Waaye dañoo nos yoon wi, kuy dox na nga jaar sa wetu ndeyjoor, kii dem kii dikk jaar wetu càmmooñ, luñ bari bari kenn du laal sa morom. Saa bu ngeen gisee jafe-jafe am ci tëli bi, dañoo wàcc nos bi. Dangaa jaar fa wërta jaar, wala ñun la fii kat daa am lu fi ne ba boo fi daw dawal ndànk ndax doo seen sa kanam lu bari, wala bu fi doublé oto nga xëtt nos ba jaay yi am. Waaye ñaare néew na jaay di am te du xëtt ab nos moo ko sabab. Kon mbokk yi, loolu mel na ne day wane ne nosu lu am solo la ci àdduna ci boppam. Dana taxit bu ay aajo dajee ñu mën a xool bi gën a yitteel. Ñàkk nos dana waral sàggane ay awlawiyaat. Dangay gis barab boo xam ne dañuy tabax jàkk rek, koñ bu ne ñu def fa jàkk. Boo doon wàññi dafa nekk ci daara, Du bari te ñiy jóge ci daara yi ñoo mën a def ci jàkka ji lu jag. Kon jiital daara ci jàkk mu ëpp solo, waaye loolu ci nos lay amee. Kër yëpp yëpp ñu dëkki ko, bàyyiwuñ benn espace bu dëkk bi mën a noyee, loolu ñàkkum nos la. Bu tartar amee danañ xam ne bàyyi xëtt nos bi war bokk na ci waral na jafe-jafe dund gi. Kon loolu it dañ ci jàng yu baree bari. Loolu mbokk yi lenn la ci wane solo soo xam ne nosu am na ko solo ci diine, am ko solo ci àdduna ci boppam. Loo fi gis rek ñu mën koo jariñoo, dañ koo nos teg ko ci aw yoon. Loolu nag ku ne ci noonu war na koo jaf yitteem, tàggatu ci, ndax lu ñuy tàggatu la. Boo ci xasee tàggatu, foo mën a nekk yow, bu nit ñi nosu da nga nosu. Day gis léeg-léeg daje yoo xam ne ñi Yàlla tàggat ci loolu, bu nit ñey raj-raj looy doo leen seen mukk, dañuy nosu tegu ci yoon. Loolu nag li tax mat a waxtaane mbokk yi suñ fii, dafa am loo xam ne dinaa ko faral di wax ci daara ji dongo yi ne ñun waa Sénégal jàngoro yi buuxante, bëgg buuxante suñ jàngoro la, te mooy safaanu nosu na. Bëgg buuxante mooy lan? Benn bunta ngi nii boo xam dañoo war a dugg ci biir, ñëpp ñëpp kenn ku ne jàpp ne yaa war a njëkk a dugg. Ñàkk nos lay ñëw. Benn barab mi boo xam ne ab lim bu néew ci ay nit ñoo fa xaj, kenn ku ne jàpp ne ña cay nekk ca nga war a bokk. Moo tax jataay yi dañuy jógu rek, Yàlla tere bu leneen xewoon ñu war a jóg mucc dana jafe. Te li baaxoon jataay yu mel yépp di am ay yoon woo xam ne ku bëgg a jóg jóg, doo joggi kenn, doo jaar ci kaw kenn, doo yàqal dara kenn. Waaye dafa mel ne ñu bëgg buuxante lañ, ci fépp dañuy buuxante. Te li koy waral dañuy ne ci barab ñu waxtaan ba noppi dinañ jóg, ki gënoon a sori fu mu toog mooy bëgg a njëkk génn. Loolu bu amee rek nos xët. Te it boo gëstoo ba gëstu ko it, bu njëkkee génn yi wutiwul dara daanaka. Mënoon naa toog ba ñi ko jiitu ñëpp génn, mu génn ndànk, ay dàllam du réer, mbuum du xottiku, daraam du sikk, te mu àgg ci jàmm. Waaye day mel dal mujj ci barab bi dal am na lu ci nekk, dara jarulu ko. Loolu bëgg buuxante la. Ci jàngoro yi ñu war a jéem a saafara, gone yar leen ci la. Am na nit ñoo xam ne doo leen ci mës a seen barab bu ñu nekk dañuy toog ba ñëpp jóg, ñu dog ndànk, te it fañ jëm kenn du leen fa jiitu ñaare. Kon jëru bëgg buuxante àgg na ci tëli bii, day gis koo xam ne xel mi daw doxiwul seen soxla su ko jar, day àgg rek toog. Mënoon naa daw ndànk, noppal yaramam, noppal otoom, noppal nit ñi mu romb, nit ñi mi romb, bu àggee àgg ci jàmm. Kon yooyu buñ jëfandikoo ak nosu bàyyi ko xel, danañu dimbale bu baax a baax mbokk yi. Te loolu nag Mawlaana Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci loolu la nekkoon. Wax naa sànq ne lépp lu safaanoo ko nosu du mbirum Sëñ Tuubaa. Dafa nosoon léppam ndax daa gi xamoon gëmoon ne nosu ci diin la bokk. Tàmbalee ko ci ba mu dikkee jamono Yàlla jox ko ndigal mu woote. Dañoon dafa nos woote bi, tàmbalee fi war a tàmbalee mooy jàngal nit ñi, yee leen, yar leen. Mu tër wut ay téere yuy jànge, waajal ay sëñ daara yu leen di jàngal, waajal ay barab yu ñu leen di jàngale. Lenn lu nekk fawda nekkutoon ci am njàngale. Kon dafa nosoon léppam. Te lu ci nekk it fa mu ko waaje mooy fa gën. Barab yi mu tànnoon ngir jàng mooy barab yi gën. Jàngalekat yi mu tànnoon ngir jàngale ñoo ñi gën, ndax ñoo mat lañ leen doye. Programme bi mu tegoo ni mooy bi gën, ndax moom la jamono gënoon soxla, gën ko aajowoo. Tànnal ñu it bu ñuy jàng lan moo gën, lan moo gën a yey ci jiital, lan lañ war a gën a fonk. Loolu ak nos la, ndax bagage yu bari ñoo fi dajaloo, xëy na jot ci yëpp du yomb, waaye ñu wax la yi gën ba nga tàmbalee ca foo mën a yem yem fa. Noonu la nosee woon tarbiya, wut ay daara yoo xam ne dañ fay jàngale alquran, ak daara yoo xam ne dañ fay jàngale xam-xam, ak daara yoo xam ne dañ fay tarbiya. Ci biir tarbiya gi it ñi wuute xaala seen mbir day wuute. Ñi toll ci tarbiya kese sampuñu kër duñ jaxasoo ak ñi samp kër. Ñu toll jàng alxuraan àggaguñ ci tarbiya duñ jaxasoo ñu weesu foofa. Mooy ñenn ñu ne ñu teg leen fañ war a tegu, di def ca ñoom lañ ca war a def. Loolu la sëriñ bi indi woon radiyallahu taala anhu. Nosoon lool it ay dëkkuwaayam, ay dëkkuwaayam. Mën naa wax ne ñi ko jiitu ci nos dëkkuwaay taarix xamuñ ko. Dëkkuwaay boo xam ne boo dikkee dañuy ber boroom kër gi, kilifa gi fi muy nekk, ber soxna yi fi ñu nekk, ber dongo yi fi ñu nekk, ber gan ñi fi ñu nekk. Day am keesug sëñ bi, keesug jigéen ñi, Keesug donga yi, keesug gan yi, ndax am na ci ñoo xam ne seenu war jaxasoo gënul ci ñoom. Ñenn ñu nekk di yem fa ñu war a yem, la war ci ñoom bu jotee ñu def ko ci ñoom. Loolu bokk na ci li sëriñ bi jàngale woon, nose woon ko ay këram. Waaye am ay kër yoo xam ne it ci mën a nosam, kër yu ne daa am lu mu ko doon jagleel. Touba moo doon kër gu mag gi, waaye xam nañ ne fii Daarul Minan kër la woon, daan na fi ñëw am lu mu fi def si. Daarul Rahman fii sëriñ Souhaïbou bu nekk kër la woon, Daarul Quddus kër la woon, Cheikh Mamadou Moustapha gi fu ci nekk am na lu ko sëñ bi jagleeloon, loolu am nos la. Am waxtu yoo xam ne bu jotee fa la koy defi, loolu am nos la. Waaye bokk na ci am mën a nosam it bàyyi xel diine ci léppam. Maanaam ñi sëriñ bi yaroon seeni dëkkuwaay, saa yoo duggee seen néeg booy julli xibla danga ko daal di xam ci saasa. Dañ doon def dëkkuwaay yépp jublu xibla, nga xam ne nu kër gi mën a bindoo, bu ñuy defar seen néeg moom dañuy fexe ba néeg bi xibla lay jublu. Booy bund booy julli rek jëru ngay laaj kenn ana xibla. Dëkk yi noonu lañ ko doon sance, day jublu xibla, jàkka ji ne ci digg bi, borom kër gi wuuf ko, ay mbokkam wër ko. Loolu sëriñ bi liggéey na ci liggéey bu yaatu, donte am na fi loo xam ne mi ngi fi woon it, waaye bu mu dikkee nos na ko, gën koo dëppale ak diine, ba nga xam ne tey dëkk boo dem ci dëkk Sëñ Tuubaa yi doo ne ana kër sëñ bi. Bañ wàccagul nos bi kenn du laaj fan mooy kër sëñ bi. Kër yi wër kër gi it mën ngaa xam ne ñii lii lañ doon ci sëriñ bi. Loolu am nos la boo xam ne am na njariñ lool ci koo xam ne da ngay dox te bëgg a lijjantiku lijjantiku bu gaaw. Noonu la nose woon it xidma bi, majaalaat yépp mu am ci ñuy xidma, ndax yépp la nit ñi soxla, yépp la nit ñi soxla. Fexe ba fenn fu ne am ñu fa ne di liggéeyal Yàlla ci jaami Yàlla yi ci foofu, am ñuy jàngale, am ñuy yare, am ñuy faje, am ñuy dundule, am ñuy yeete di laa biire nit ñi. Kon fenn fu nekk waajaloon na nos ko ba nga xam ne nii lañ fa soxla lépp mën na faa am. Ba tey taalif ay téeréem, boo ko xoolee xam ne lépp da ko nos. Taalif nos ak dundam bokk na ci nos bi li mu waxoon ne at mi da koo séddale ñaari xaaj, juróom benn weer yi mu ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, juróom benn weer yi mu ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waxal ne tàmbalee Muharram ba jumaadal axira da ci tagg Yonent bi, li tàmbalee Rajab ba mujjug Zul Hijja da ciy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu am nos la. Noonu la ñu nosaloon dund gi it ba muy bëgg tabax lu Jumaay Tuubaa, mu ne nañ bopp bu ne na joxe 28, loolu bariwutoon. Amoon na benn benn ci seexam yi ñoo xam ne mënoon nañoo tabax jumaa ji, waaye nos la bëggoon ba nga xam ne bu liggéeyal Yàlla jotee kenn du ne bokkuma ca, ñëpp war a am yiw. Kon néew ak bari du ci am solo, ki barle ak ki néewle du feeñ ci moom su boobaa, ñëpp ay jariñu, kenn du lor. Mu tegoon ñu ci yoon woo xam ne bu ñu ko wàccut insha Allah taala kenn du ñu jiitu, kenn du ñu dimbalee, dañuy dimbalee, dañuy jiitu. Loolu sëriñ bi wane na ci ay bind yu bare bare yoo xam ne jëmmal na ko ci bari, jëmmal na ko ci ak dundam, jëmmal ko ci ñoñam, ba fi barab yi mu nekkoon ak ñoñam ñi mu yaroon ba noppi ci ñoom ñi samp ay dëkk, foofa dem rek xam ne la leen sëñ bi yaroon ña ngi ca bu baax a baax, ma ngay meññ la war a meññ. Nga xam ne barab bi kenn du fi nekk nekk insaan koo xam ne aw kal la ngay doon, koo gis rek am na lu mu am, am na fu mu féete ak fu am njëriñ, ndax am na lu lay def loo xam yaa ko man, dañ la ciy def, yow itam da nga yëg ne yaa ngi xidma ndax ci nga bokk. Waaye amul ñoo xam ne ñoom rek ñoo man ña ci di joxe, ñenn ñi da nga du nangu, ñëppay joxe, ñëppay jël. Boobaa kenn du wax sa morom maa la gën, kenn du wax sa morom maa la féete nangam. Da ngay yëg ne aw yaram ngeen wuy ànd di dund, bu ci wenn manqué ñëpp loru. Loolu lañu sëñ bi jàngaloon, nos ko nos boo xam ne radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla fayal. Muy loo xam ne nag dañ ko dafa aajo ñu téye ko, sàmm ko. Dëgg la, am na ci lu ñu sàmm, waaye am na ci loo xam ne nag mel na ne mi ngi ruur. Kon yoonu murit soxla na nos. Cheikh Mamadou Mountakha mi liggéey na ci liggéey bu am solo. Yenn yi mu sofe ko ci la ay kilifaam tàmbali woon, ndax yu bare bari la. Bi ci jiitu daa ko wax mooy xilaaf ak sëriñ bi, nekkal fi sëriñ bi, liggéey féetu ko kaw. Jàpp nañ ni tey ki ëpp ku nit ñi di soxla mooy Cheikh Mamadou Mountakha, ndax mooy Sëriñ Touba. Taalibe yi soxla ko, Jullit ñi soxla ko, niti àdduna yi soxla ko, kon àdduna ko soxla. Kooku nag nosal ko waxtoom dana am solo lool. Waaye da ngay seetlu ne saa bu génnee barab bi muy toog la fay dajaloo ci nit day ëpp. Mbooloo buñ toog bokk toog benn barab, ñëpp soxla sëriñ bi, ñëpp bëgg koo waxandoo seen soxla ci benn jotaay mënta sotti. Ñëpp di waxit nit ñi jëriñu mënta nekk. Te léeg-léeg sax nag day mel ne ñi ñu sant ñu nos ñoo yàqu nos bi. Ndax bu mbooloo taxawee ku ne naan noppi leen, coowee gën a bari, waaye day mel ne dañuy organiser waaye dañuy yàqu fekk boobu. Loolu it jàpp naa ne dimbale sëriñ bi ci nosal ko mu mën a jaxasoog nit ñi, mën a jokkoo ak ñoom ci dal, ci jàppandi, lu ñu war la ñun ñëpp. Waaye su ne tëll fii kenn ku ne jàpp ne kenn warula caa jiitu, loolu ñàkk nos la. Su génnee ñëpp di yuuxu, loolu yoon wi xamu ko mbokk yi. Dañu xamoon sëriñ bi day génn ñëpp ne tekk, ka anna ala ruusihim at-tayr. Ku sëñ bi ne diw fi nga toog ngay toog, xam ne ndigal mooy nga ne ci li ne sant. Fii woowuñ la ñëw nekk gud ndigal ci yow, amagul njariñ ci yow. Dafa mel ne nag bokk na ci nos bi tàmbalee xët, fu ñu seeni sëñ bi rek ñëpp màbbuuti ko. Da ngay dem ba àgg wutoo fa dara, fekk yaa ngi booyal aw sas woo xam ne fa nga nekkoon am nga loo fay liggéey loo xam ne kenn wutuwu la fa, boo ko bàyyee ginnaawal ko kenn ko jariñoo. Kon nañu dimbale sëriñ bi ci nos jokkoo gi muy jokkoo nit ñi ba kilifa gu dikk mën a wax ak moom wax ju dal, mën a wax ak moom ni mu ko bëggee. Ndax ku ne xam ne yitte ju kawe ji mu am, bëgg a jox ñëpp seen àq. Boo ko booleeg mbooloo moo xam ne ñëpp ñu ngi la tiim, ku ne di wax, fu fukki nit war a nekk fanweeri nit ne fa, dara du lijjanti ko mbokk yi. Kon soxla nañ ko nos loolu, ñun nag ñoo ko mën a def. Bokk na ci li ko waral sëñ bi kilifa soxla sëñ bi ànd ak mbooloo, mbooloo mi jàpp ne seen kilifa dugg dañu fa war a dugg. Ñun ñëpp xam nañ ne du noonu. Mën nañoo gunge sëñ bi ba ci bunt bi kay ñu xaar ko mu gis kilifaam, bu génnee ñu ànd ak moom dem, buñ ko joxee ndigal mu jot lu ñu ko, waaye faaw ñu àgg. Bu sëñ bi toogee ñu toog ci wetam, ku toog dootoo bëgg a jóg. Loolu nos bu yàqu la mbokk yi. Sëriñ Tuubaa tege wutoon ay mbiram noonu. Kon waruñoo ñongu ñun ñi ko fi nekkal ñuy jëflante ñoom ci lu wuuteeg nam doon doxee. Soxla nañ ko ñu nosal am njàng. Loolu waxoon naa ko boobu, waaye ma ngi sant Yàlla baax a baax bu Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëwee fekk ay waajuram naaloon fi ay naal ak i kilifaam, mu ñëw def yitteem ci àggale naal yooyu. Ndax bari na lu ñuy wax nii di ko jàmbat ci nos yeeg yi ñuy wax ni yëpp, bu mu jàmmaa Cheikh Ahmadul Khadim bii noppee insha allahu taala, te dana noppi bu soobee Yàlla ci ba dana saafara ko, ndax ëmb na nosaala yooyu yëpp insha allahu taala. Kon na ñëpp ñaan mu àgg, Cheikh Mouhamadou Mountakha ubbi ko ànd ko taalib yi lu yàgg. Bu baax jàpp naa ne lu baree bari dootuñ toogat di waxtaane tomb yi, xanaa jàpp ne lu nekkoon asbax fi xabari kaana li doon, nangam sangam mosoon na fee xew ay jamono. Waaye ab minbar la boo xam ne lu baree bari mën nañ ci caa jaare defar ko, te sëriñ baa ngi ci yoonu teg ko ci ay loxo yu wóoru ñu ci liggéey liggéey bu am solo. Loolu moom jàpp naa ne jërte guddal, ndax am nañ ci yaakaar programme yi ñu war a jàngale, kilifa yi fi teew bari na ci loo xam ne ci seen loxo la nekk, ña ngi koy saytu na mu waree, liggéey ba ña ngi koy liggéey. Bu noppee insha allahu taala njàngum Tuuba ak murit gi wala réew mi ku soxla xam-xamu diine bu tegu ci yoon, xam-xam boo xam ne bu noppee dana liggéey bu am njariñ, nit ki mën a sàmm ngorom, mën a sàmm diineem, insha allahu taala danañ ko am. Ubbi ko ci àdduna, mën a yóbbu njàngaleem sëriñ bi fépp, jox ko ñu ko soxla woo ñëpp, ñëpp ko aajowoo, waaye am na ñoo xam ba tey xamuñ ni sëriñ bi am na. Loolu nag daara ji mel na ne taxaw na ngir sottal ko, kon Yàlla na àgg te Yàlla nañ ko muurloo. Loolu soxla nañ fa bu baax a baax, waaye soxla nañ ba tey nag ku ñu nosal suñuy jàkka. Jàkka yi bari na loolu ci dëkk bi, am na solo lool, waaye nag laaj na nos ba ña fa war a ne di fa ne di def lañ war a def, waaye jàkka ji it nag ñu di ko def fu ñu ko war a def. Te nos mooy tax loolu am. Nga xam ne tey ku bëgg a jàkka am nga ñooy dem jox leen ndigal, bala ñu laa jox ndigal dañ xool fi nga bëgg a def jàkka ji, ndax jàkkaa fa yàlla wala leneen fa yàlla. Ndax nit ñi moom lu baax lañ bëgg rek. Boo leen ne jàkka de baax na fi, waaye ginnaaw jàkka sa réew fi wala du aajo fii, Mën nga fay def daara wala mën nga def ab fajukaay, yaakaar naa mu ëpp njariñ. Su boobaa day doon aw yiw rek, ndax ñii def yëpp sadaqa jaariya lañ bëgg, yiw fi des lañ bëgg seen ginnaaw, te yooyu yëpp nag ay yiw des la. Kon buñ ko nosee danañ ko gën a mën a jariñoo. Dana taxit jàkka ji bu taxawee doon jàkka bi ma amal kalima, ñu fay jaamu Yàlla, di fa dundal diine, di fa dund diine. Waaye am na jàkka yoo xam ne tey julleeg sëlmal kese lañ fay def, te jàkka nag doon loolu dong. Jàkka yonent bi islam moo doonoon lépp, moo doonoon majlis shura ba, moo doonoon fa ñuy waxtaanee bu ñuy dem ca guerre ba, moo doonoon fa ñuy dimbalee fuqaraa yi masaakiin yi, moo doonoon fat dalukaayu gan ñeeg doxandéem yi, moo doonoon. Loolu war na mën a delsi bu ñu nosee jàkka yi teg ko ci ay loxo yu wóor. Nos sunu armée lii nga xam ne ku génn àdduna fa lañ lay yóbbu, ay jéego am na ci macha allah, waaye bëgg naa mu gën a nosu. Ni ñu ubbee armée yi teg ko ci yoon fi ne loolu baax na, tere fa yu bari yoo xam ne doon gàllankoor. Waaye ba tey nag boo duggee ci armée léeg-léeg takkusaan mën ngaa toog diir bu gàtt ñu jullee fa fukki néew yoo xam ne duñu bokk ilimaan ju leen di jullee, kenn duñu bokk si morom, te néew yi dañuy toog di xaar kilifa ñëw di jullee néew, ñu daal di am kuñ berfee ne kee bokku ci ki ko war a jullee ñëwagut moom. Loolu du nos mbokk yi. Man nañu am ilimaan yoo xam ne wut ay waxtu, ñu xam ne waxtu sàngam ak sàngam ak sàngam ci bis bi ilimaan dana ñëw, ku fi nekk ci néew mu jullee la. Sëñ bi ko fi teg, kon sëñ bi la fa nekkal, ku mu jullee mën nañoo rafet njort ci moom, ndax sëñ bi du tànn ku yées. Su boobaa ñëpp ay noppul, danañ mucc it ñi nga xam ne ay zuruf moo leen imposé ñu julleem néew te mënuñ ko, wala boog buñ ko mënee ñemewuñ ko. Te li muy wax nii yéen a mu gën a xam, am na ñu jullee néew te mënuñ ko, am na ñu jullee néew te ñemewuñ ko. Bu sëñ bi tànnee ilimaan nag kenn dootu sañ wax ne maay jullee néew bi, kenn du ne sama néew diw koy jullee. Su boobaa danañ noppalu, danañ mucc it ci ñaar: jullee néew ci waxtu wu ñuy tere, mbaa rob néew ci waxtu wu ñuy tere. Mbokk yi, yonent bi islaam nee na bu jant bi langee dañuy tere ku fi jullee néew, dañuy tere ku fi rob ab néew bu jant bi langee. Te loolu léeg-léeg négaate yi dana tax ñu yeex koo jullee, ba buñ ko jullee ci waxtu bu baax sax nag, waaye rob ba moom faaw bala ñoo noppi timis jege, te ba rob nañ ko ci waxtu wu ñuy tere. Te saxaaba yi ñoo waxoon ne bu jant bi lang dañ ñuy tere jullee fi néew ak rob ko fi. Loolu nag nosay mën a tax imaam joo xam ne moom day wax ne la bu 5h30 jotee dinaa ñëw jullee néew yépp, mën nañ koo jullee rob ko balaa 6 heures a jot ñëpp ñu rob ko ñu dem seen yoon. Boobaa ñu moytu waxtu yi ñuy tere, ndax lii sëriñ Mame Balla wax léegi am na solo. Lu ñu fi gis rek day jàpp ne noonu la. Am na ñoo xam ne saa bu ñu gisoo ñu def fii waxtu wu ñu jullee néew rek, fu ñu demee seen dëkk ñoom la ñu dem, ñoo xam ne fekk dem naa Tuubaa ñu koy def, kon noonu la. Kon laaj na nos ba nga xam ne li ñuy tere du ñu dal. Alhamdulilah, nosuk fii ni ñuy denc am na solo moom. Néew bu fi ñëwee ñu teg ko ci ay loxo, di waa daayira Muqaddamatul Xidma ñu leen ndokkeel ci loolu, sëriñ bi jox leen ndigalul néew bu fi dikk bala ñu laa denc danañ xam yow kan, kay di wóor ngay joxe ñu xam yow kan ak lu la faat ginnaaw Yàlla. Loolu am solo la, dana tax ñu muccal nit ñi nga xam ne ñu diine sawarut ñoom la ñu bëgg a làqutu andi si leen Tuubaa. Léeg-léeg ngeen dégg ku rocc ku bëgg fee rob nit ci yu mel noonu, wala ku rey nit bëgg ko gaaw denc génn ci làqutu. Yépp am na njariñ, waaye nañ ci mot ne fexe ba jullee gi nag teguwaat ci yoonu muy topp, boobaa dana tax mu gën a am solo. Waaye soxla nañ it ku ñu nosal mbokk yi suñuy xasida, taalifi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne lépp njariñ la, lépp leer la, lépp yiw la, kenn ku nekk na nga koy defee. Te jàpp naa ne warut demee noonu, war naa tege ci loxo ñu xam xasida yi ñu war a jàng ak niñ ko war a jànge. Am na ñuy góorgóor lu baax nag di def yitte ci bëgg nit ñi jàng xasida yi njàng mu tegu ci yoon, waaye nag góorgóorlu ñenn nit la, ñooñu bu ñu leen dooleele. Cheikh Mouhamadou Mountakha ubbi na ci bunt bu am solo, tànn ak lenn ci njabootam di leen toppaloo xasida yi ngir di ko móol. Sëriñ Cheikh Fatma ak sëriñ Khalil bokk nañ ci ñi saytu loola, lu am solo la, waaye mën naa gën a yaatu nag ba nga xam dañu am ndigalul balaa xasida génnati na jaar ci ñoom.
Boobaa danañ mucc ci ku fortaatu ay bind jekki-jekki rek ne dama bëgg xasida goo xam ne dañ koy tënkee sa yaqulu sufahaaw, for aw bëy bu tàmbalee siin, bu tàmbalee yaa, bu tàmbalee xaaf, daal di jekki-jekki génne ko ni sëriñ bay def xasida gii. Xasida gu yees la goo xam ne day door a génn, fekk moom moo ko dajale. Dëgg la bayiti sëriñ bee de, waaye sëriñ bi toftale wu ko noonu. Loolu mu ngi ci xasida yi bokk yi, ay nit a nga koy def. Te bu nosu woon loolu lépp du amati. Xasida gu cachet kuréel googu nekkut dañuy jàpp ne jarul yoon. Yenn yi nga xam ne nit day rafet loxo rek daal di bind, te nag mbir mi xam-xam la, xam-xam la, rafet loxo doyu ci. Sama baay bindkatu xasida la woon doyu ci, man jàngkatu xasida la doyu ci. Ba ci niñ koy jàngee, jekk-jekk rek fent ab daaj, nga xam ne bu ngeen seetloo fi mu ne daaj yi day nekk ala xisaabi maanaa yi. Te li baaxoon ñuy jàng xasida ci anam goo xam ne ku dégg njàng mi xam li borom di wax. Te loolu mën nañoo sos ay daaj yoo xam ne dana mel noonu. Ñun daaj yi miin nañ ko, xam nañ ko, waaye am naar wala keneen ab jullit boo xam ne bokkut ci noonu daa soxla xam li ngay jàng lu mu doon. Dem naa ci barab ñuy melal murid ne ñoom daal laal saa buñ naanee seen ñoll mu ñuul moomu dañuy fanaane yuuxu, jàpp nañu li ñu jàng ay yuuxu la. Jàpp naa ne nag waroon nañoo mën a nos ba nga xam ne njàng mi day tegu ci yoon, gën a tegu ci yoon, di jàng lu wér, di jàng lu leer. Ndax ab risaala la. Sëriñ bi li muy wax ni du daaj bi rek ak yëkkati kàddu gu xumb gi, waaye ay wax la yu ñu war a dégg yoo xam ne foo koy yëkkati nit ñi dañ la war a déglu. Te wallaahi nit dégg nañ jàng xasida mu daanu ab jël, bu xamoon la sëriñ bay wax jël ba dana gën a metti. Daaj bu neex bi rek moo ko daanee, fekk maanaam weesu na foofu. Loolu it jàpp naa ne am na solo ñu daaj ñu jàng ñu ko. Kon soxla nañ ko ñu nosalit suñuy asaka. Murid yaa ngi góorgóorlu di génne asaka, waaye dese naa no suna. Léeg-léeg it am ay kuréel yu góorgóorlu samp dara, waaye yooyu mbir kilifteef la mbokk yi. Bu yemee ci ay coobarewu rek mën naa bañ a jariñ li mu war a jariñ. Nit a ngi génne asaka, nam ko génnee du nii, mu jàpp ne wàcc na ko te wàccu. Nit a ngi génn asaka jox ko koo xam ne waru ko koo jox, jàpp ne wàcc na ko te wàccu ko. Te asaka ngir mu wàcc la, da nga koy génnee na nga ko war a génnee, jox ko ki nga ko war a jox mu door la wàcc. Am na ñoo xam dañuy génne asaka dem jënd ko ceeb séddale ko nit ñi. Asaka alali jàmbur la, ku la joxe loo, ku la ko jëndloo ceeb, ku la wax ne la borom ceeb mooy aajom ji gën a ñor ci moom, bu dee xaalis génneel xaalis jox borom. Loolu nag bu amoon luñ nos, kuréel ga dana ko mën a saytu. Touba ca kanam ñu ngi leen di ziar, mel na ne am nañ ci ay jéego ñu ci dox, waaye jàpp naa ne yu am solo yooyu yëpp bu nosoo ba tegu ci yoon, diine dana jariñu, nit ñi jariñu te lor du am. Waaye ay jaamu Yàlla la yoo xam ne mbokk yi dañoo war a dimbale nit ñi ngir ñu dafe ko nu Yàlla bëgg ba mën a jariñ. Waaye am na ñoo xam ne bëgg nañ lu baax lool, at mu jot ñu génne asaka ndeysaan, waaye ndeysaan asaka ba ci wàccagu leen ba tey, ndax nañ koy génne du ni wala boog ñañ koy jox du ñooña. Te réer nag du ngànt fa kanam Yàlla boo liggéey. Loolu mat naa bàyyi xel mbokk yi. Soxla nañu it ko ñu nosal suñuy daayira. Li ñu am ci yoonu ci ay daayira bari na lool, mën na am njariñ lool nag, ndax mbooloo jullit bokk pas-pas dajaloo di dimbalante, ndax mbooloo mu ne ñi defar àdduna ca mooy ñi xam ak ñi am ak ñi man, ñetti nit ñi yor àdduna. Saa bu mbooloo amee rek am na ñu xam, am na ñu am, am na ñu man. Ñooñu nag lu ñu song daan ko, waaye ci kaw nag ñu nos ko, kenn ku ne jox la wàccuwaay fa nga manee ñu jiitale la fa. Bu xalaat jotee ñu woo falasifa yi, ñoom sëñ kokk ñoom xalaat loo leen, waaye bu laaj alal jotee ñu wuti borom alal yi jox leen, bu jëf jotee ñu wuti borom kàttan yi jëf loo leen. Loolu mooy tax liggéey bi sont. Kon nos daayira yi ñi war a jiitu du jiitu, bañ a doon ay moomeel yoo xam ne kuñ folle rek nga mer. Bu jiitu daayira bu ñu la follee rek nga mer, daal di créer beneen. Loolu it jàpp naa ne bu nosu amoon danañ mucc ci loolu. Bi ci des it bari na lu ñuy def lu am njariñ, fekk am na ay awlawiyaat yuñ sàggane. Dañuy dajaloo ci barab waroon a mën a dimbale taalibe yi ñu xam seen diine, gën a xam sëriñ bi. Danañ góorgóorlu dajale alal ju dul jeex, waaye ña koy dajale jéemuñ dara ci seen diine. Te sëriñ bi nag loolu gënalu sëriñ bi moom li ko gën a ñor mooy nit ñi nañ xam seen diine, mën a jaamu Yàlla. Kon daayira bi na daf yitteem bokk ci programme moom, am programme culturel boo xam ne dañuy jàng di yare, di dajale addiya di joxe.
Yooyu bu nos amee insha Allah taala am ay jëwriñ danañ ko mën a taxaw. Waaye nosool ñu suñu kër, kër Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ay barab la yoo xam ne maanaa yu ko ëpp solo xamee su bala nga ko xam rek nga génn réew mi tumuraanke. Fii la ñuy woyofale, waaye ku génn bitim réew doon ab doxandéem, liy gënoon sa yitte mooy ndax kër Sëñ Tuubaa am na fi kër goo xam ne boo dikkee ñu dalal la, teral la, booy dem ñu jox la addiya, kenn doo laaj yow kan. Waaye loolu nag bu nosoo ba nosu dana am njariñ loolu, ndax danañ mën a fexe ba la fa war a am lépp ne fa, ñu teg fa ay ndaw yoo xam ne dañ leen jàngal diine bañ xam ko, jàngal leen tasawuf ba mu leer leen ñu di ko dund, waaye làkk ya waa réew may làkk ñu tàggal leen te bañ man di woote. Maanaam ba tey jii mbokk yi murid yi ni ñu yokkoo mooy lan? Mooy bi tanaasul. Dañuy ci suñ biir rek la ñu yokkoo. Jàpp naa nag sëriñ bi li ko taxoon a jóg war naa doon geneen yokk, mooy yokk mbooloo muy jóge feneen mu bari dugg si. Loolu la ko waral nag mooy ñooñu nga xam seeni lakk, xam seeni aada, yóbbu fa wooteeb sëriñ bi akum jàngale, di ko fa tasaare nos ko ba nga xam ne at mu jot mën nga ne mbooloo danañ fa tuubee. Waaye lépp ci suñu jotaay ñunu neen ñooy daje di waxtaane mbaaxu sëñ bi. Am na njariñ lool, danañu dëgër, waaye nag yokku wooteeb sëriñ bi it am na solo. Te bokk na ci li koy waral bu ñu ko nosoon, tàggat ay ndaw ci làkk yi àdduna yépp, ginnaaw bu ñu leen tàggatee ci njàngalem sëriñ bi, yebal leen ci àdduna yépp, fu ñu dem nag nekk fa di woote, nekk ci kër Sëriñ Tuubaa yooyu, def ko ay centre culturel, ni mu nekk ay centre social, ñu fay dimbale nit ñi ci déy ni àdduna, di fi dindi ci wàllu ruux, waaye di fa woote, di fa tasaare njàngalem sëriñ bi, ndax ku ko xam moom da nga ko bëgg, te ku ko bëgg da nga ci dugg. Te loolu aw yu rek la. Loolu yi jàpp naa ne lu ñu soxla la mbokk yi lool, ci biir réew mi ak bitim réew nag. Tey bari na ay kër Sëriñ Tuubaa ci réew mi, ba fa demee sa xol day sedd. Ay nit ñoo fa ñëw ñoo xam ne ay commerçant lañ, ñu ngi xëy di liggéey de, waaye bu timisee seen ab xalqa buy jàngale majaalis ñu la ñuy am. Fi Ziguinchor dem naa fa bis, fekk fa gone yu jàmbaare nga xam ne saa bu ñu wàccee timis ba 10 heures ci guddi dañuy joxe ay bind di jàngale téere yëpp, bu ñu xëyee dem liggéey. Loolu bu nosoo woon am ne ci ay loxo, am programme, lii sëriñ bi tër ci daaraam ji la ca mën a àgg fa woon yóbbu ko fa, incha allahu taala danga gis mbooloo yu du jeex ci gox yu ne ñu fàq fa, ñu ne ñun ay murid lañ waaye xamuñ Tuuba, mosuñ fay ñëw. Te sëriñ bi nag li mu doon woote loolu la: yaa ahla barri, yaa ahla bahri uju li barri bahri saxaay. Ñépp la bëggoon ñu wuy si woote bi, ndax woote yonent bi alayhi salaam la. Soxla nañ it ku ñu nosal suñuy ndaje, màggal yeeg conférence yeeg yépp soxla na mbokk yi. Waaye fi ne bu dara xewee, bu ñu wootee, ña fay jiitu mooy ñi ñu fa wowul, ña fay jiitu ñaare mooy ñi ñu fa wowul, feesal jataay ba bu ñu war a ñëw, ña fa war a nekk ñëwee duñu am fuñ jaar, te koo ne xajal di mu mer. Loolu ñàkk nos la. Waaye bu nosu amee danañ dem ba ñenn ñu ne xam fañ war nañu ne fa, boobaa ndaje yi bu amee dana tegu ci yoon. Waaye nit nañ bokk ñu ne sëriñ bay ñëw fii, ñëpp gaaw ñëw dugg ba fees, duñ bàyyi sax sëriñ bi yoon mu jaar buy ñëw. Te ba gënee fii gis daje yoo xam ne bu ñu koy dajee barab ba ña fa war a nekk dong ñoo fay nekk, buñ dikkee waxtu wañ war a ñëw la ñuy ñëw, lañ war a wax la ñuy wax, bu jeexee mu jeex, kenn ku ne jariñ. Fii nag sëriñ bi day ñëw ci barab bëgg a wax ak nit ñi, coow la raj-raj loo ba tax lam bëggoon du sotti. Loolu it ñàkk nos suñuy ndaje bokk na ci li ko waral mbokk yi. Kon soxla nañ nosu boo xam ne bu dajee amee tey ñañ fa soxla rek ñoo fay ñëw, ñañ fa soxla rek ñoo fay ñëw. Kuñ fa wuwut day jàpp ne bu fa demee day am du am yiw, ndax laa taf'alu shay'an bi ghayri izni. Buñ dundoon loolu rek dañuy noppalu ci yu baree bari. Soxla nañ it mbokk yi ku ñu nosal suñuy dëkk. Murid yi li am ay dëkk yu ñu sos ci Sénégal kenn xamu nu mu toll. Ay jamono sëriñ docteur sëriñ Xaadim Sylla mas naa wax lu ëpp 400 dëkk yu ñu xam recensé nañ ko ci, te jàpp naa ne ëpp na ko foofu di way léegi. Dëkk yooyu yëpp nag genn buum la, sëriñ bee leen yilif, ndax moo yilif ña ko yilif. Ñooñu nag mën nañoo noso ci noo xam ne wenn doxin la ñuy doxe. Te daana am bu sëriñ bi masaan tere dara Touba, da nga daan dégg la sëriñ bay tere Touba lañ fay tere. Ba Cheikh Abdoulaye Mbacké daan tere setale dëkk bi ci yooyee fi duggoon te bokku ci. Kilifa bu mos di woot da nga naan la ñuy tere Touba lañ fay tere. Loolu nag mën nañ ko nos mu ne ci loxo yoo xam ne nii Lu jógati àgg ci ñëpp, ñu mën koo saytu nam waree. Su boobaa insha allahu taala lépp day gën a jag. Soxla nañu ko ñu nosal suñuy représentant ñiy teewal yoon wi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ba am na ñoo xam ne mënuñoo jot ci Touba, waaye seenu ñàkk a jot ci Touba du tax mu xañ leen lu ñu waroon a xam te xamuñ ko, wala lu ñu waroon a jot te jotuñ ko. Soxla nañ kon bu nosu ba nga xam ne ni barab bu ci nekk ku xam li sëñ bi doon jàngale xam gu leer nañ ñi ma nga fa ci làkk wuñ ko soxla nag. Waaye koo xam ne it ni sëñ bi doon doxee lay doxee, bu jaamu yàlla jotee dana mën a ànd ak nit ñi wan leen ni jaamu yàlla nii la. Maanaa tey toog di waxtaane baaxu sëriñ bi, sëñ bi amul moroom, am na solo lool mbokk yi, waaye jëf ko moo gën. Nañ jëf luy wane ne sëñ bi amul moroom, te mi ngi am na ci barab boo xam ne la ngay def yow ku dikk dana xam ne ah yow sa kilifa amul moroom ci li ngay def, ndax taxawaay yu mat teyam ca nag. Loolu jàpp naa ne bu ñu nosee ñu ñu teewal ci barab yi dana tax loolu ëpp njëriñ loolu nga xam ne benn barab bu ci nekk day doon ak Tuuba bi maanal kalima. Sëriñ ba fa nekk teewal fa sëriñ bi doon fa sëriñ ba bi maanal kalima. Loolu jàpp naa ne soxla nañ ko lool te am na njëriñ lool it nag fii ci réew mi ak bitim réew. Ba kilifa yi jóg di dox fu ñu fi dem seen xol mën a sedd, nga xam ne fu ñu fi jaar bu ëllëgee ñu yëg ne yokku am na. Waaye léeg-léeg ñu dem ci barab nit tuub dugg ci lislaam, dugg ci yoonu murit, ñu bàyyi ko fa ay at ñu jekki-jekki gis ko mu génnaat, ndax gisut ku ko teete. Te loolu mbokk yi masuuli bu rëy la. Kon sàmm loolu ba lu duggati ñu mën laa woon yoon am na njëriñ lool te soxla nañ ko. Soxla nañu mbokk yi lool lool ku ñu nosal sunu i'laam jokkoo yoon wi li mu am ci ay xabaar yu war a tas. Ndax nañ bàyyi xel ne li mu baax le kenn xamul nu mu toll, li fiy feeñ ci ay ngëneel ak yiw kenn xamul nu mu toll, waaye ñaari kenn du ko yëg, ndax ñun la ñor, ñun ñoo ko waroon tasaare. Maal asaf nag jumtuwaay yooyu ay benn benn ak i kuréel ñu ngi koy am di ci góorgóorlu, waaye mbir mi dafa ëpp loolu. Dafa mel ne yoon wi moo waroon am bànqaas bu jëm ci loolu, nga xam ne tey bépp xabaar bu jógee ci sëriñ bi war a tas ci àdduna foofu lay jaar, ñëpp jot ci nañ ko war a jote, nañ ko war a jote. Lépp lu ñu joxe foo lu jóge, lépp lu fa jógewut dañuy xam ne wérul. Bi ci desit lu mat a leeral boobaa danañ ko leeral, ñuy jàngale sëriñ bi lépp lu feeñ nit ñi di ci sikk sàkk di wax lu ci amut, ab bayaan génn saxal ne lii la sëriñ bi jàpp, lii la sëriñ bi wax, wax ji jeex. Waaye bu dul loolu kenn koy da ngay ne fa nga ne na nga ko déggee nga koy waxee, muy coow lu jeex. Léeg-léeg waxee fenqoo, ñu ne lu sëñ bi wax, ñu ne sëñ bi lu mu wax, ñu ne lu sëñ bi jàpp. Kon ay kuréel yoo xam ne tasum xabaar mooy doon seen liggéey, ñu di ko jàng, di ko déglu, di ko gis waxtu wu ne ñuy tasaare fi ñu toll. Masalan tey Touba li fi nekk ci ay jumaa ki jàkka, li fi nekk ci daara alxuraan, li fi mokkal alxuraan par at, xabaar ëpp ko solo ci diine, waaye kenn du ko yëg. Ba ki demb sëñ Fallou Diop muy yëngu ci mbiru jumaa yi, waxa dama 125 jumaa ñu ngi ci dëkk bi ñu fi julli ajuma. Ndax mbokk yi xam ngeen dëkk bu toll ni Touba dun lim dun am jumaa yu toll noonu, te waxuma jumaa yoo xam ne tur la, waaye day fees dell ajuma. Jumaa yi ñuy wax nii foo ci dem ajuma da nga gëm ne soxla woon nañ ko fi. Boole ci am ci bari jataay yi xam-xam yu mel nii dañ ko fay dundal, bu Ramadan dikkee ñu fay woote di jàngale di yare. Tey bu fekkoon te am nañu tasukay xabaar, jataay yu mel nii ñu di ko tas, àdduna di ko gis, àdduna di ko gis, lu am solo lay doon. Barki démb maa ngi seetaan sëriñ Abou Baraka, maa ngi koy dokkeel ci naafila gu am solo gi def. Am mbokk mu ko dugal Facebook, ay naar laa gis, li ñuy laaj mooy bii dëkk ban la, bii dëkk ban la, ndax dañoo gis ay nit ñu ñuul ñuy wax alxuraan ju rafet noonu, pour ñoom wërta mën a nekk, kon ban dëkk la. Mbokk yi soxla nañ ko ñu nosal yooyu ndax ñu mën a jëm ci kanam. Lii daal lenn la ci li ma jàpp ne aajowoo nañ ko, di ñaan ak di rafet njort nag ci ne Cheikh Mountakha mii bu fi yàggee àggale naalam yii insha allahu taala yépp dana saafaraw. Kon yàlla na ko yàlla yàggal, yàggal fi ñëpp ñu ko ci jàppale. Maa ngi jéggalu di baalu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Barakallah ya cheikh. Waxtaan wi am na solo lool. Jot na sëkk tam te leer na. Defe naa lu si dolli du am solo. Ñu ngi ñaanal baax Sëriñ Mbàkke Abdourahmane, sama borom guddal fanam, wéral ko te bàyyi ko comme xelam, dolli xam-xamam, mu yàggal liggéeyal sëriñ bi ci wet gi mu féete. Mbokk yi ko joxoon tomb bi, am nañ ci yaakaar naa lu kawe njort, ndax peeg na ko ci anam yu bari yoo xam ni li ci war a kawe kawe na, waaye li ci war a wàcc tam wàcc na ba tolloog ñi ko war a jàng ci waxtaan. Loolu moo ci am solo, ndax day mel ni mi ngi ko tàmbalee ci ni nosu wala nos sunnas Yàlla ci suuf la. Te nag naka jekk noonu tëdd, maanaam Yàlla la mu tàmbalee bind muy dara, dara mooy ñuy wax atome wala ñu naan fépp suuf, matière bu mën di doon, moo xam li ñuy defee minéral yi la, moo xam li ñuy defee végétal yi, moo xam li ñuy defee xayawaan yi la, matière bu mën di doon, soo ko dee dagg ba la nanguwut ku ko xaaj muy dara wala atome, loolu fi ne am na ay composants, am na ñoo annawaat, am na ñoo ay électron, ay neutron yoo xam ni daa am système bu ñuy doxee, nga xam ni bu ci dérapage amee rek adduna bi jaxasoo fi ne. Man la gën a tuuti, gën a sew, nga xam ne bët gi fi ne Yàlla da koo nos fi ne, nga xam ne ci la lépp taxaw. Alxuraan te wax na ko nag: inna jaxalna li kulli shay'in qadra, wala qad jaxala Allahu li kulli shay'in qadra, inna kulli shay'in xalaqnaahu bi qadar. Maanaam Yàlla lépp ay norme la yoo xam ne maanaam dafa norme lépp moom borom subhaanahu wa taala. Mu nekk loo xam te wax na ni mooy daanaka sababu réussite lu mu doon, résultat bu mu mën di doon, lu am na jaax lu ne rek tansiim loo xam nga ci biir. Defe naa wax ne an-nizaamu nisful xayaa, wala ñu ni nisful xayaati xaz wa nisful aaxiri nizaam. Maa nit ki am na loo xam ne Yàlla da koy jox muy cër, waaye nag la koy mottali moom ca na muy tëralee lay amee. Loola moo tax ñu gis lii ñu gis, maanaam nit ñi nga gis koo xam ni day réaliser lu baree baree bari ci dundam te du fi yàgg sax, gis koo xam ni dafa yàgg lool waaye daanaka du fi bàyyi dara histoire. Defe naa kooku Cheikh naa Xadim mi mu tudd doy na ci misaal. Sëriñ bu xool dara, waaye lim bind donc boo ko doon seet ci at yi mu am, danga naa est-ce que lii mën naa nekk, danga naa ndax mën naa nekk. Waxuma laa ne yooyu mu tudd ca dëkk yaag ak yeneen mbir yoo xam ni loola nos donc ko may nos lu nekk mu teg ko fa mu ko war a teg, ndax bi mu jógee ci njëlbeenam rek la commencé bàyyi xel loolu. Ndax nos ci ñaari mbir lay tëdd ci biir ni mu waxe: benn bi day jëm ci temps, al waqt, benn bi jëm ci ay moyens muy imkaaniyaat yi. Waaye boo xoolee sëriñ bi ci njëlbeenam lu wax: walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatin billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali xawliya kay laa yasiira umri kay laa yadi umri atxaba. Bëggul dara sànku ci waxtoom. Li njëkk mën na nit ki li gën a foor ci moom mooy waxtu. Waxtu moo gën a foor, ndax nit ki ne bi nga ñëwee àdduna daa am diir boo fiy dund boo xam ne doo ko weesu, te diir boobu ngay dund boo ko dendaleeg li nga fi soxla bu ko réaliser, dund gi day gàtt lool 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 lool. Ku ne xam ne nit ay bëgg-bëggam, ay xeymam téefam, ay càkkutéefam dafay baree baree bari par rapport ak diir bi mu fi war a nekk. Kon faaw rek diir boobu waxtu mu nos ko ci ni mu ko waxee, mooy di fexe ba du ci sànk dara, maanaam du ca def loo xam ne waxtu du ko sànk ci loo xam ne moom lu wërta dem la. Waaye bu seetee yam war a dem sax, mu seet awliwayaat, seet yi ci gën a ñor, yi gën a ñor. Bari na ñoo xam ne seen waxtu duñ ko sànk ci mooy Yàlla, waaye ca yañ koy teg ay facultatif lay doon, ay tegandaay dañuy bàyyi. Maanaam dafa am muhim, am aham. Day gis yoo xam la ñuy ne bonul, waaye nag daa am lu gën. Loolu bokk na ci nos waxtu sëriñ bi ci lool la ak dundam feeñ na ci lu bare bari ci biir ay waxam, ci yu bare bari yoo xam ne nos na ko. Wax na ni nos dana yombal nit mu àgg ci Fa mu jëm, fa mu jëm. Tey jii bu njëkk ku Musaa di jóge fii dem Dakar, jaar Mbàkke, jaar Njaaréem, jaar Bambey, jëm Thiès, da nga def lu mat 3 heures de temps, 4 heures de temps, bu dee oto bu baaxut, wala 3 heures daal oto bi gaaw gaaw. Waaye bi ñu nosee yoon woo xam ne moom maanaam ku ba traversé da nga koy jéggi romb rek moom muy dem. Léegi daa même pas 2 heures de temps nga dem Dakar. Maanaam loolu misaal la ci lim ni am na am nos mën naa tax nit mu gën a gaaw a àgg fa mu jëm. Dakar tuxuwut, Touba tuxuwut, waaye fexe nañ ba nos yoon wi nos goo xam ni te loolu ci lépp lay am itam nag, ci yi mu doon lim léegi ci nos yi yu ci ne soxla nañ ca temps yi mu doon yëpp nag ci yu ñu war a nos. Am na ci yoo xam ni la ca ëpp day dellu ci temps, am luy dellu ci ay moyens. Wax na nos jaamu Yàlla yi, def naa duñ ci dellu si, waaye ci am na sa doy na. Wax na nos jëflante yi, surtout li ci ëpp solo mooy ñi jiitu war a jiitu, ña ca war a topp topp ca. Li benn tubaab waxoon ca at yële, defe naa am na benn tubaab bu fi ñëwoon bu ni Sénégal parce que ñëpp dañu bëgg a nekk kilifa la, ñëpp dañu bëgg xam lépp. Maanaam nit ñi dañoo bëgg ci toll ci même mustawa. Maanaam boo dee xool réseaux sociaux yi fi mu ne, day mel ni ñëpp a jàngale. Bu ñëpp a jàngale, kuy jàng kon? Maanaam ku nekk yaa ngi publier dara, ku ne yaa ngi publier, te am na ñoo xam ni wax dëgg Yàlla am na fu ñu war a mën a dellu ñoom, maanaam ci ay dellukaay lañ am yoo xam ne ñu leen jigee yoo xam sax war nañ ca mën a dellu. Kon li war a jiitu jiitu ci surtout wàllu jëflante yi, ñu jiital kilifa yi, ña ca war a topp topp ca. Surtout nag li ëpp solo ci liñ ci dégg ci wax ji mooy nos bi dafay am ci jaani fardi ak jaani ijtimaa yi. Nit ki war naa nos ak dundam moom, digganteem ak boroomam, digganteem ak boppam ci ni muy dunde, waaye surtout digganteem ak société bi ni muy dundee ak ñoom. Te defe naa yooyu ci la gën a taxaw, ci la gën a yaatal. Nit ñi bu ñu amee jàmm ci nos lay teg. Ni mu ko waxee, bu fekkoon ni sens interdit, sens autorisé amul, lu oto yi fu ne fu neex waa jaar rek. Boo gisee fii kuy conduire ci Touba, nga xam ne sareet amul ko dolaal, amul dara, wet gu ne la ñuy jàdde. Boo demee rond-point bii fi ne, rond-point bii ci Mbàkke fi ne, ku fay jaar ak oto ku ne bis bu ne nga dégg kuy xuloo. Démb rek maa ngi taral sa am ko ni ñii xamuñ dara, Ndakaar dañuy may waaye fii duñ maye. Te rond-point boo xam ne quatre voies autorisées la, nga xam ne fu ne oto li jógee, kooku kenn dafa war a jéggi sax, amul rond-point, kenn waru faa jéggi. Parce que bu la kii di gis kee du la gis, booy gis kii doo gis kee, ñeenti yoon yoo xam ne yëpp day wër. Fi ne waroon nañ bu doon ci dëkk tubaab bi ay nit taxaw ci rond-point ba, ab policier boo xam ne dañ naan nit ñi jàddal. Fi ne bis bi ne ay jéyee am ay jafe-jafe yoo xam ne maanaam ñàkk a nos circulation bi ak yoo xam ne yu élémentaire la, yoo xam ne fi ne dañ ko sàggane, ak yim wax yu bare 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 bari ci yoo xam ni su ko defee. Kon defe naa ni waxtaan moom leeral na li ci war yëpp, leer na. Nos daal mënta ñàkk, maanaam daruur la ci jaani fardi bi, moo xam digg nit ki ak boppam la, nu muy yooy sa waxtoom, nu muy nos ak dundam, ba ci na muy lekkeek na muy tëddeek na muy nelaw, nu muy ko bi da ko nos. Waaye digganteem ak nit ñi itam, ba ci mbedd mi surtout, ak ñi muy jëflanteel, loolu da koo war a nos. Nos boobu nag lay tax mu yomb, te ci la ñuy jeexale, mooy faw nit ñi xam lan mooy xaanuun. Maanaam am na lu ñu tëral doomu aadama bi ko Yàlla ba bàyyi ko muy ngoyaay, daf ko tëral ay doxalin ak i jaar yi ma foofu war a teg. Maanaam loolu ci ay loi, faw nit ñi respecté ay maanaam loi, yoon yiñ tëral ngir yi nii nañ ciy jëflante, faw nit ñi respecté yoon yooyu di jëflante. Loo ko may ku ne sa yoonu bopp ngay indi bëgg caa jaar. Te yooyu defe naa feeñ na ci biir ay misaal yu bari ci li mu wax. Bu dee ko faatu sëb sëriñ lay jullee, ku ne ci dëkk bi ku ne gis nga ne léeg-léeg am na ci yoo xam ne da nga koy sëgg, ndax léeg-léeg ñu ne diw jóge na fi muy mbokk, nga dem ca armeel ya, duñ la mën a wax heure bu ñu koy denc, mën nga faa yendu, ñu ni sëñ bi ñëwagut. Léeg-léeg am sëñ boo xam ne dañ koy tàggee nit, ñu sang ko ba tëral ko, moom ma nga Ndakaar war a ñibbisi, war a ñëw jullee si ko. Maanaam yooyu nag moom am na ci loo xam ne ci wàllu kilifa yi moom maanaam du lu jafe loolu daal, du lu jafe. Waaye lii wax ni aw yoon la ci, te mooy wut ay heure rek, waxtu yu ñu koy def rek. Su ko defee kilifa ga moom bu ñëwee, ndax jullee mbooloo koy def, Kilifa comme day ñaan rek, mën naa ànd ci mbooloo mi ñaan lu mu bëgg ñaan lépp, mën naa ñaan taal lu mu bëgg ñaan lépp. Kon faw ñu respecté xaanuun yi, maanaam mooy li ñu tëral ñëpp bokk ko war caa jaar, faw ñëpp jaar ca, faw ñu bàyyi ko xel. Ngir ab luwaa nag ñu mën ko respecté, day am ay mbir yu muy laaj moom itam, mooy na dëppook maslaha nit ñi. Fii itam bokk na jafe-jafe yi am na, bokk na ci daa bari ay doxalin yu ñuy tëral yoo xam ne nit ñi duñu yëg seen bopp. Aw doxalin ngir nit ñi sawar ca di ca dox, nañ ca yëg seen bopp, na dëppook seeni njariñ, seen diine ak seen adduna di ca jage. Soo gisee jafe-jafe état bi am te kilifa diine yi amuñ ko, ndigalu état moom souvent dafay contradiction ak maslaha nit ñi ci lu baree baree bari. Diine ji moom waxale wuñ ko, adduna boo xoolee itam daanaka du am solo. Kilifa diine nag moom li ñuy wax, bu fekkee xëy na xamu maslaha bu teew bi sax, xam nga ni moom sa diine nangu na ko di ma moo tax ñu ëpp baat nga xam ne bu ñu jaaxee ci kilifa gi, ci kilifa diine la ñuy ñëw. Kon mun loi yi di dëppook intérêt nit ñi da ciy baax, waaye nit ñi xam ko itam alwaay, nit ñi faaw ñu am conscience ci xam ni fii ay doxalin am na fi, doxalin itam nii la tëddee ak nii ak nii. Loolu defe naa lim ci wax ci nos yi, buñ nosee yii mu ne nañ ko nos, defe naa ni ci domaine bu nekk rek daañ ca am ña ci yëngu, daañ ca am xam-xam bu doy boo xam ni ndax buuxante bi mu junñi nga xam ne fi ni ñëpp seetlu nañ ko. Maanaam sëriñ bi bu ku fi ñëw ku ne Sëriñ Muntaxa ba gis nga ni léeg-léeg mbooloo ma fay daje ñëpp mën nañoo joxe loxo, waaye ñàkk a dal ga day tax te kat loolu ñu bari nañ fii dong la am. Am na meen mbokk nee na bi mu demee Màkka aji asiatique yi nee na 1000 personnes mën nañoo daje di dox, waaye kenn du kenn waaw, waaye Sénégalais ñetti Sénégalais rek fu ñu daje bruit commencé, ñetti Sénégalais rek oto ya gis ngeen lakk gi am ci marché bëkk démb rek li fi yàqu loolu mën naa ñàkk, ay yoo xam ne mën naa ñàkk te noonu lay demee nag, kenn mënu ci dara. Li feek désordre bi, fawda bi mi ngi dem, anarchie bi, ay catastrophe lay jur yoo xam ne kenn mënu ci dara. Ba ci dëkkuwaay yii ñu dëkk fi mu ne, demal mbal gii rek wër marché Ocass, ci déeg lañ dëkk boo xam ne déeg bu xóot boo xam ne fi ne 200 millimètres 300 millimètres day inondé, ci pax lañ ci am kan nañ am kan amul benn canalisation bu yóbbu ndox mi. Kër yi boo ko defaree balaa am même pas 20 ans kër yi yàqu ak investissement ci defoon. Man ay yëf la yoo xam ne lu konk lu ñu teg bët la loo xam ne te day mel ne dara xewut, day mel ne dara xewut. Kon faaw nit ñi xam ne ay yoon am na fi ñu war a jaar ñu jaar ca, waaye faaw tam yoon yi ñu yamale nit ñi, ñu yamale nit ñi. Bu ab yoon ba amee kuma am day kum amoon day kum neex jaar kum neex bàyyi, ñëpp daal di jàdd. Yii mu jafe-jafe yu baree bari boo gisee rek am ñu am sañ-sañ ñu ni diw daal daa sañ, diw sañut. Bu ñëwee ba diw sañ, bu njëkk wax yu bari yi lu tax bi waxukaay jub nga xam ne ku ne sañ naa wax te kenn du la mënal dara, sañ-sañ yi daal du ci la yëpp dérapage yi commencé. Kon defe naa sëriñ bi li mu wax leer na, daanaka di ko jéem a commenter sax bootu mën ko lënd malaat. Li am solo daal noslu na ziyaara yi, noslu na njàng mi, noslu na jàkka yi, noslu na armeel yi, noslu na xasida yi, noslu na asaka yi. Dégg ma nag mu tudd addiye yi, am addiye yi xama xamut tax moom daa amut daa am norme buñ ko teg wala moom yëf man yëfi privé la. Noslu na daayira yi, noslu na kër yi résidentiel xel mi, noslu na daje mbooloo yi, bis yi, noslu na dëkk yi, yëpp ay mbir yoo xam ne ba ci ñiy teewal sëriñ bi ci barab yooyu yëpp ak noslu surtout communication bi, yooyu yëpp ay yëf la yoo xam ne ay ndixaal yoo xam ne benn bu ci ne rek moom man a doyen na ko waxtaan, benn bu ci ne thème la boo xam ne doyen na ko waxtaan. Xëy na xataay wi tax mu tënkee ko noonu, nuy ñaan boom soxtaal defal na ko tawfeex te xëy na dégg gi ñu amoon ci xëy na waxtaan wa jiitu woon ba tax ak suppi ko am ci boo xam ne gis nañ ko ci dawaayir yi, am na yu ñu commencé def yoo xam ne waxtaan ñu ci am ay jéego, ñaan sombre jëmale kanam. Waxtaan wi itam yàlla na mel noonu wala mu raw ko ba moom itam bunt ay bunt gën cee ubbi kuwaat, waaye ñu xam na am solo daal. Su ko defee kon day mel ni ci kilifa yi nga xam ne war nañu def ay taaliqaat, al ustaaz Saalihu Salaam di magum taalibe di magum borom ci jataay bi mi ngi fi. Sëriñ Abou Mbacke Bachir Mor moom itam di borom xam-xam boobu itam ay waxtaan am na solo lool, mi ngi fi moom itam war naa jël kàddu. Sëriñ Moustapha Diop al-Koki asuuf yi nee na asuuf yi la, nañ ko asuuf yi léegi bañ ko fii la suuf, moom itam war naa def taaliq. Su ko defee xam naa kon dañuy jox Oustaz Saliou Salaam, su ko defee bu noppee rek ñu jox kàddu gi sëñ Abou Mbacké mu sëñ Bachir Mor, bu noppee ñu jox Oustaz Moustapha Diop al-Koki. Su ko defee kon ñuy jaajëfe ñëpp rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndigal rek a tax may yëkkati sama kàddu, waaye sëñ Abdourahmane matale na, jotale na. Waaye gannaaw ndigal jib na rek, kon faaw mu ñu rek barkeelu lay doon. Ginnaaw bu ma siyaaree nag sunu sëriñ si fi teew, la ko ci sëñ Muxtaar ak sëñ Seexul Xadiim moom sëñ Muntaxa ak mboolem kilifa yi fi teew, di sant ak sargal sëñ Mbàkke Abdourahmane ci conférence bu dal bi te matale. Rafetlu naa ko lool ndax li conférence laaj ci wàllu xam-xam def na ko, maanaam moytandiku ay détails, andi ay généralité, ndax nee nañu bokk na ci li maarloo doomu aadama ngan gu gudd ak conférence bu gudd. Kon moom wax na lépp, tomb yi thème bi ëmb yépp andi na ko. Waaye ginnaaw moom moo doon conférence, lu mën a dugg ci benn bu nekk mu di ko détaillé, loolu ci débat lay génn ak ci question yi nit ñi di laaj. Moo tax débat ak question am solo ci conférence. Man ama ci lenn lu may wax, xanaa dolli ci rek ci jaarale ko ci buntu barkeelu. Ci dafa wax ñett ba ñeent yu am solo ci li ñu war a organiser. Wax na sëriñ bi ci boppam staffam, maanaam ab toog ab jataayam ak i audience am ak i génnam na muy mel. Loola moom jamono laaj sax nag fi mu nekk nii, ñu ni mu ko waxee ñu organiser ko dëggantaan. Loolu moom lu am solo la. Wax na itam i'laam, muy information, communication ak information. Loolu itam fi jamono toll laaj na moom ca saase ñoom ñii ñu commencé ci waxtaan buñ ci amee ndigal, ndax lu jar a organiser la fi ñu toll nii. Ñaari yi ci des nag moo di ne mooy asaka ji mu tudd ak Tuubaa gi muy dëkk bi ak yeneen dëkk yi murid yi sëñ bi tabax sos. Asaka ji moom lu ni amee solo mësuma koo gis, ndax yàgg nañ koo wax. Waaye li ma koy tënkee rek moo di ne doomi Tuubaa yi nekk fii ak képp kuy yëngu ci wàllum njàngale, seetlu nga ne am na lu leen Yàlla may gone yi ci wàllu xel ak ci wàllu mokkal, lu yéeme la. Ma jàpp ne nag man dama daa wax ne xawma li tax nuy wéeru ci gouvernement di ñaani bourse ak maye bourse, ndax yoon wi ci boppam war naa weesu foofu di yónni ay doomam yi nga xam te ni bu ñu leen nattoo ci Touba ñooy jiitu, ñooy jël ndam la, ñu yoon wi yebal leen dem jàng bitim réew, fu nekk ñu dem fa, ñu jël leen en charge. Te loolu asaka ji bu ñu organisé mën na ko. Maire bi moo ko war na def. Maire bi ci li dëkk ni dëkk di doxee, maire dëkk bi am na obligation di bourser ñi am ndam ci njàng ñuy dem doomu dëkk bi. Waaye bu ko defut itam moo di ne taalibe yi seen jëm bopp war nañoo xam ne yoon wi moo soxla loolu. Su ko defee ñu organiser li sëriñ bi wax, asaka yi, asaka yooyu bu demee na mu war a demee, mbooleem gone yi fi nekk bu at mi jeexee bu ñu leen defalee concours ñi ci raw ñu yóbbu leen ñu jàng bitim réew, asaka yooyu yor leen te mën na ko. Loolu moom lu am solo la. Bi ci des mooy dëkk bii. Dëkk bii nun ñëpp xam nga ne Tuubaa fi turam wi yegg ak dayoom ci àddina bi wuute na lool ak nii mu mel ci mbedd yeeg salte yeeg lu neex waay def. Kenn ku nekk sa bakkan mooy sa droit wala say ahkaam yoo war a tënku. Maanaam dëkk la boo xam ne man mi ci laa bokk, kenn ku nekk sa bëgg-bëgg nga jiital, bàyyi dëkk bi gannaaw, te dëkk bi la ñu war a jiital, ndax tur wi moo rëy ak fa mu egg ci àddina bi moo rëy. Waaye rek Maanaam soo xoolee loolu li fiy xew ci fu neex waay samp, fu neex waay def mbaar ak sareet yi, fu neex waay taxaw, ñi borom oto yi sax lu leen neex def. Waaye dama ne loolu itam moo gën a laaj organisation. Waaye gone yi ci sareet yi nag ñaara ci metti mooy ñi toll ci jàng ñooy dawal sareet yi. Loolu moo ci gën a metti. Ak ñàkk yar bi nga xam te ni ñu ngi ko jële ci mbedd mi, loolu ñëwaat gën cee metti waat. Waaye nag ñoom du ma leen wax dara. Ñi ma ñoom du ñu responsable ci loolu. Ñi responsable non seulement moo di seeni waajur ak ñi leen jox tere, waaye waa bor ñi am alal ci dëkk bi ñooy responsable. Parce que ñoom bu ñu organisé woon économiquement, kon Touba gi tey mën nañu wañu 27 usine yu wër Touba. Te boobaa kenn dootu xëy di lal sa di wër yor sareet mbaa ngay mbaar ci mbedd bi. Waaw, li tax yéen borom alal yi nekk ci dëkk bi mën ñu organiser wu, war nañu am fii tey ñaari banque murit ci biir Touba yoo xam ne taalibe koy moom. Usine lu nekk war nañ ci am usine buy defar meew, buy di defar beurre, bi di def jus ci màggal ñu ko jëlee ba Keer ak li fa nekk ci fur wi te ngeen amee xaalis bi. Loolu lu laa ne moo ma gën a ñor ci organisation bi ñu war a def ci dëkk bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jéggul nag.
Salih Salaam am na solo lool. Defe naa xam ne lay waxee ak yitteeg pësteef, ndax day lu ñor maanaam, te lii mu yëg tam taalibe bu te bu ne moom nga ko yëg nag. Touba fi mu ne soo ko defee xam naa sëñ Bas bismillah, sëñ Abo mu sëñ Bas moom defe naa moom la ñu war a def kàddu gi. Sëñ Abo bismillah. Dafa mel ni comme xam naa waxtu bi dafa mel ni mi ngi jéggulu sëñ Moustapha Diop al Kokki al Faylu al Suufi, ndax wax dafa mel daf la xaw a gàtt la wax. Kon bismillah sëñ Abo.
Waaw, incha allah mat na ba noppi. Mun taxaw damaa yab moom. Noppi na. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di jiital ci lépp ki nga xam ne mooy kilifa ak yoon yi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di sant ci jataay bi ak waxtaan wu am solo wi imaam sëñ Mbàkke Abdourahman. Macha allah, waxtaan wi nos nga ko ni sëñ Mame Balla tàmbale nga tàmbale ko, mooy ngëneel yi daje ci jataay bi, ñu koy defee ci biir jàkka ji, néegub Yàlla bi, di ko defee ci penc mi Daarul Minan, waaye bokk ci kër yi Serigne Touba sancoon ci Touba, sancal ko boppam, daa fi ñëw. Kon mu ne ci biir dëkk bi, biir Touba, loolu di ngëneel, di ci weeru Ramadan, waaye ñu dolli ci it di bisub aljuma. Ngëneel yooyu yépp nag noo ngi ñaan sunu boroom dajale ñu ci. Dafa mel ne bu ñu dégloo waxtaan wi, sëñ Mbàkke, nos nit ki nos ak dundam dana sakkanal ak dundam. Jataay bii rek misaal la ci. Jataay bi bu fekkoon dañoo ñëw ba agsi rek bëgg a sottal lépp tey, te fekk ay jataay jiituwu ko woon, tànn thème yi, tànn waxtaankat yi, defe naa waxuma la fanaan fi, waaye mën nañ fee am ay fan. Ni nga ko waxee itam, sunu boroom wana ne nit ki dafa war a sos nos ak dundam, ba tax mu nos ponki lislaam yépp, ni ngi ci jaare benn par benn, ba ci jihaad ji nga xam ne sax moo gën a naqaree nos ndax fitna la, ñu nos ko ba noonu nga ko waxee. Waaye andi nga yu baree bari yu ñu war a nos, waaye naa ci jël benn jàkka yeeg yépp, waaye armeel yi itam.
Armel yi moom yu ci mat a bàyyi xel la. Fan yii rek bis bi delseegut, am na dem naa fa am mbokk mu ñuy taxawu. Am na néew boo xam ne bañ koy jullee, defe naa booba li dee li tee ñu noddu timis matul 10 minute, te ka ko jullee moom wóor na ma ne dub jaahil, waaye booba yàkkamti na te ñàkk a nosu rek moo andi loolu lépp. Kon nos gi lu ci am solo la. Dafa mel ne nos nag mbir yi dafa mel ne mbokkum yar la. Nit ki day mel ne mu nosu ak li ngeen wax ci raj-raj loo beeg xat-xat loo bi ci sëñ beeg yépp, dafa mel ne nit ki faw ab yar laltaayal ko mu soog a mën a nosu. Waaye nag mën nañoo rafet njortu bu baax, ndax ni nga ko waxee léegi, waxtaane woon nga ko lu 10 at ci gannaaw ci Daaru Muxti, nga gis na yu baree bari mel na ne mi ngi lijjantiku. Ni nga ci indee ci wàllu xam-xam, Cheikh Modou Mountakha taxawaay bi mu ci def, mën nañoo rafet njortu yi ci des yépp nag, ndax damay defe ne pour mbooloo mi nosu, ki amee qiyaada bi, ki jiitu, faw mu waajal boppam ba bu nee jaar lañ fii rek ñëpp jaar fa. Dafa mel ne loolu mënu cee ñàkk. Kon ñi nga xam ne ñëpp xëy na mbir mi mën naa dem ba tegu ci seeni loxo, nañ waajal seen bopp wala nañu leen waajal. Loolu nag day law, ndax yoon wi dafa bari ay kilifa, ay sëriñ, ay cheikh, ba ku jiite ñaari nit sax kilifa nga. Kon nag képp ku war a jiite na nga waajal sa bopp ba nit ñi doyloo la, ba foo leen aw la ñu man fa aw. Loolu dana tax nos bi gën a yomb ci yi nga xam ne mënee su ko ñàkk a nos. Sëñ Tuubaa mi nga indi sànq naa la joxe ci lay tëjee. Sëñ mag bi bokk na ci li ko gënoon a tax nos mbiram yomb ko, mooy murid yi, mooy melow boppam, melow jëmmam moo jiitu woon ci yaram moom, melow jëmmam. Sëñ Bakki bu sa misaal na ko ca way wa ne mahibun tara jullaasahu xawlahu wahum nawaakisu xursun minhu wal kullu jathim. Ne sëñ Tuubaa ku tëy, ku raglu. Nee na mbooloo mi ne ci wetam, mbooloo murid yëpp, buñ masaan toog ci jataayam, ñoom ñëpp dañuy jàtt seeni loos, ñoom ñëpp boof mel ni amuñuy làmmiñ, kenn du wax. Mu ne takat walaysa bi sultaanin yuxaafu aqaabuhu wala jawruhu aw ba'suhu aw mazalimu. Du buurub àdduna boo xam ne dafa bari doole bañ ragal dooleem tax ñu ragal koo ñàkkee war ma. Mu ne déedéet, waaye ragal Yàlla gi nekkoon ci moom rek dafa waajal jëmmam ba ñëpp wekk ko, ñëpp ragal ko. Walakinnama taqwa wal azzu kulluhu fama tazza illa al atqiyaul akarimu. Kon daal waajal jëmm yi, defe naa ci ñi njiit yi, loolu nañ tàmbalee nos bi foofu. Noo ngi jéggalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Barakallahu sëriñ Abo, gàtt na waaye am na solo, andi na ci lu am solo ci li sëriñ Mbàkke doon wax ci nas bi. Defe naa ni ma ko waxee rek, tomb bu ci ne mat na waxtaan. Xëy na li duuf ci nag bi xajul ci cin li. Su ko defee loolu sëñ Abo wax rek ci laay jeexale, mooy kilifa yi am na ci loo xam ne seen masuliya la, ndax dañ naa tegale ca ndab lu jëkk la. Bari na ci yoo xam ne moom ci niveau kilifa yi ci lay nekke, waaye du tee nit ñi itam, nun ñi it buñ fi jógee, ñu kenn ku ne ci ñun xam ni lii da ko war a dund moom. Bul ne kenn la ci wax dara. Nun ñii fi ne, mbooloo mi fi ne, bu fekkee kenn ku ne ci ñun jógee na fi dem ni li ma fi dégg naa commencé appliquer, meneen mbooloo def ko, meneen mbooloo def ko, mu daal di jag. Bal ixtabir min nafsika al aadaba wala tutaalibin bihi al asxaaba. Maanaam ñun fi ne dañuy yaraate, waaye maanaam fi ne lislaam buy santaane dara, maanaam kilifteef, même way jur fi ne li kilifteef di foor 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 sañu ko réclamer. Maanaam boo ko réclamer yéeyootoo ko. Ab sëriñ te réclamer ci taalibeem dara, du way jur du kenn. Maanaam ki ko war a joxe kooku lay insister ni na nga ko joxe, waaye yow mi ñu ko war a jox doo ko laaj. Moo tax kon njaboot yi bu ñu jógee, kenn ku nekk lii ay teggin yow commencé ko appliquer ci sa bopp bala nga koy appliquer ci keneen. Noonu nag kenn ku ñu day daal di jóg defe ni moom day fàtte boppam, commencé di Fàttali ñeneen, di waar ñeneen, di éduquer ñeneen, di fàttali ñeneen. Su ko defee nag man ginnaaw fàttali naa sa bopp di fàttali kee fet ku ne fàttali sa bopp di fàttali keneen, kenn fàttali ko. Kon mbooloo mi fi daje nañ xam ne lii ñu fi déggee, kenn ku ne am na ci loo xam ne fa nga ne yow xam nga ne am na lu la ci laal, lu la ci concerné. Soo jógee appliqué ko, appliqué ku ci amati kilifa, ku doonati kilifa ci dara ci mbir am nii wax sangam nañ ko war denc heure bi nañ ko denc wax sangam ba jeex. Ngénte daj maanaam li ñuy yàq temps ci yooyu, kenn ku ne war nga ci sa niveau ba nga nekk sa biir kër nga commencé def dara. Su ko defee kon mën naa saafara. Kon ñu ngi dellu sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan borom satan la jataay bi Yàlla nañ ko fi toogaat ay jataay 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 te ñu suñ kilifa gi ci biir sëñ Muntaxa, sëñ Mouhamadou Muntaxa, Yàlla bàyyi ko fi moom itam mu yàgg lool. Liggéey bi nga xam ne ko yéene ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xam-xam, ñu ànd koog moom ak njaboot gépp ak taalibe yépp. Ku am seetlu moom sa xel dana dal, ku am xel sa xel dana dal bu baax a baax a baax, ndax li ñëpp xam, lu ñëpp xam la. Am na loo xam ne moom daanaka yëpp tudd. Am na seen benn mbokk Muntaxa Mbay, defe naa Muntaxa Mbay, keroog bi sëñ bi toogee dañuy waxtaan, mu ne ah bu doon permis ba ni da koo lang de, sëñ Muntaxa bu doon xilaafa bu doon permis ba ni da koo lang, maa permis jënd ko da koo lang, loolu moo ci am, da koo lang, loolu moom loolu day dalal xel, day dalal xel, day dalal xel, waaw, day dal, mën nañ cee dal xel bu baax daal. Xanaa ñaan yàgg ci ginnaawam rek, te jataay yi ñu yàgg koo taxawee te daje ci ngërëm ak sëriñ bi. Li ñu fi wax lu ci jub borom bi sant ak gërëm, lu ci njum te ñu ngi ko jégalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ci tomb yu am solo wala tomb bu am solo boobu ni mu ko leerale ak ñi doon commentaire, muy Serigne Salih Salam ak Serigne Abo Mbacke, muy tomb bu am solo boo xam ni ko Serigne Mame Balla jeexale rek mooy ñetti mbir la, mooy diggante nosug nit ki ak boroomam, ak diggante nosug nit ki ak nit ñi, ak diggante nosug nit ki ak boppam. Kon day mel ni tomb la boo xam ni ci kaw la jóge, waaye dafa war a wàcc nekk loo xam ni dafay nekk lu ñëpp gis seen bopp, kenn ku ne dund ko, ndax loolu mooy tax nosu mag jàmm. Kon day mel ni xam naa xataayu waxtu wi moo tax, waaye am na kilifa yu waroon jël kàddu ak ñoo xam ni it waroon nañ leen tudd ci seen teewaay ci jotaay bi, ndax académie Minane membre yi ñi cëpp teew nañ wala ñu ci bari bokk, ak yeneen kilifa yoo xam ni teewe nañ jotaay bi. Waaye ci ndigalul kilifa yi rek ñu sàmmoonteeg waxtu wi. Xam naa ci coordination wu site bi di académie Minane mi ngi def direct, ànd ko ak yeneen web TV yi, muy Istikhama TV, Siwal TV, Alxadimiya TV, Ndindi TV ak Bichri TV. Ñoom ñëpp ñu ngi koy def direct. Di dollee sant ak a jaajëfal it rajo yi nga xam ne am na ci ñu koy def direct, am na ci ñoo xam ni danañ jël waxtaan wi di ko jàllale ay yoon yoon ba ñu jot ci. Waaye di sant it mbokk yi ci seen teewaay bu rafet. Xam naa kon bu ñu fàttalee rek tomb bi nga xam ni moom la ñuy jël ci waxtaan wii di ñëw, ñu fàttali leen ko. Dañuy daal di jox Serigne Cheikh Khadim ibn Cheikh Mountakha mi nga xam ne moom moo jiite académie bi, mu am kàddu yu mu jàllale. Kon ñu jàpp ni waxtaan bii di ñëw, incha Allah, buñ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, mooy àjjuma ji di ñëw ci même heure bi ci barab bi tedd bi. Ñu ngi waxtaan intihakul arad wa ishaatul fahisha wa xatruhuma fil mujtama, maanaa yàq der ak siiwali ñaawteef ak danger yi ñu am ci askan wi. Danañ ca ànd ak Serigne Cheikhouna Mbacke Abdoul Wadoud, mu cay feggoo ak Serigne Cheikh Mbacke Ñang. Kon loolu mooy doon sunu tomb waxtaan ajuma ji di ñëw, incha Allah. Kon sëñ Cheikh, day mel ni kon waxtaan wi egsi nañ ci fi nga xam ni foofu la tomb bi eggee, ci ànd ko mbokk yu tedd yi. Di rafetlu bu baax a baax seen teewaay ak it toogin wu jekk wi ak tomb bu am solo bi nga xam ne sëñ Mbacke Abdourahmane Jàngat na ko muy lu am solo, ndax li ñuy wax rek mooy di wax nit ñi lu leen di fàttali ak a jariñ ci seen diine, waaye nag seenu dundin ci seen biir it dafay doon loo xam ne mënul ñàkk, ndax loolu mooy mottali seen dund gi nga xam ne war nañ ko dund diine ji. Ndax jëflante gi bu rafetul, sàmmoonteeg teggini diine yi du yomb. Ndax tudd na ci lu demee ni jàkka yi, tudd ci nosub njàng mi, tudd ci nosub barabu dencukaay yi muy armeel yi, xeet yooyu yëpp. Loolu yëpp dafay doon loo xam ni dafa am aspect wu diine boo xam ni fokk ak nosu da cay mën a am. Su ko defee ñu man koo defee defin wa gën a rafet woo xam ne dafay dëppoo ak diine. Ndax diine moom kenn da cee mënta def dara te àndul ak xam, ndax diine amuñ ci luñ ciy jëf di ko làmbatu. Julli kenn du ko làmbatu, das koy jàng xam la cay ay warteef, la cay ay farata ak la cay ay sunan ak yeneen ak yeneen. Ponk diine bu ci nekket xam day ji d'abord war a jiitu jëf ga. Kon loolu moo tax nosu gi ak lu mu ci mën di doon ñu koy defee nam war a nekkee, loolu day doon li nga xam ne dana dimbali ci dund gi, waaye dafay doon loo xam ne dana dimbali it ci sunu diine bañ mën koo rafetal gën gaa rafetali. Kon sëñ Cheikh, day mel ni kon xam naa kon ñu jotaay bi dafa mel ni kon sa kàddu gi rek la ñuy neggandiku, waaw, incha Allah. Waaw, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñi ngi dellusiwaat di sant Yàlla sunu boroom, waaye di nuyu mbooloo mépp, di sant Cheikh Mouhamadou Mountakha moom itam di ko nuyu, di wax amin ci ñaan yépp, di ko sant itam ci joxe gi mu joxewaat ndigal, ndax keroog bi ñu jox ndigal dafa wax ne lii dafa bokk ci liggéeyu Serigne Touba yi, dafa bokk ci liggéey bi may liggéeyal Serigne Touba. Kon na ngeen am ngeen ci ndigal, jox naa leen ci ndigal, na ngeen ko taxawee, na ngeen ko daan taxawee. Waaye ñu sant Cheikh Mamadou Abdullah moom Cheikh Moustapha Bachir imam ci taxawaayam bu rafet. Xam ngeen ne mooy ñëw ubbi ko, toog ak ñun lu yàgg. Kon ci kàddoom yooyu mu tàmbalee woon rek moom laay tëjee, muy kàddu yi sant rek. Di leen sant ci taxawaay bi, rawaat na bis bi, taxawaay bu rafet bi nga xam ne suñ conférence wala suñ jàngalekat yi di Sëriñ Mbàkke Abdourahman fegg woon ak sëñ Maam Balla, waaye waxtaan niñ ko yaakaare woon mu indi ci lu kawe njort, ndax ku ne xam na solos nosu am na solo lool. Ni mu ko waxee rek, mbir moo nos rek mu mën a àgg fa nga ko bëggee ci diggante bu sakkan, waaye loo nosut mën nga caa sonn te doo ca jariñu na nga ko na mu waree woon. Kon nag Sëriñ Mbàkke ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla yokku leen, ndax seen taxawaay rafet na lool ci diine ji, ci xam-xam bi. Sëñ Maam Balla, yow tam naka noonu lay sant bu baax. Lépp lu ñu doon séentu ba tànn la rek gis nañ ko, gis nañ ko, gis nañ ci lu ko raw. Waaye ñuy sant kuréel bi nga xam ne Ñoo doon liggéey lu yàgg ngir tànn mawduwaat yi, muy thème yi ñuy waxtaane. Sonn ci lool, muy lajnatul almiya, commission culturelle bi nga xam ne sëñ Cheikh na Abdou Wadoud moo ko jiite, waaye ànd ceeg ñu lu yaatoo yaatu ci boroom xam-xam yi ci dëkk bi. Ñu di ci sonn guddeeg bëccëg, liggéey ci liggéey bu yàgg, liggéey ci liggéey bu yaatu boo xam ne pësteef lañ ko defee ak yéene ba tànn thèmes yi ñu tànn. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ñoom itam, di leen ñaan rek ci barkeb sëriñ bi Yàlla fay leen, ndax ñoom kat da wax liggéey boo wootee, bu sëriñ bi wootee ci wàllu xam-xam, ñoom nga cee gis mbaa ñoo cee jiitu. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen ñaanal rek Yàlla bàyyi leen fi te yàggal leen, ndax seen nekk am na njëriñ lool ci yoon bi, am na njëriñ lool ci dëkk bi, waaye am na njëriñ lool ci diine ji. Ñu sant ñi nga xam ne ñoo ko ànd ak ñun, muy ñi nga xam ne te ñu war cee jiital ñi nga xam ne ñooy ñëw di teew ci àjjuma ju jot, àjjuma ju nekk, bañ ko tàmbalee ba léegi, di ci feeñal yitte, ndax gis nañ yitte jiñ jox jotaay xam-xam yi, waaye rawaat na jotaay bi ñuy defee fii. Ku nekk gis na yitte jiñ ko jox. Wax dëgg Yàlla, dañ leen ci sant bu baax a baax. Da ngeen a xam ne seen yëf la, yëfi Sëriñ Tuubaa la, ñoo ko bokk. Waaye nag ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax, di ñaan rek Yàlla dool leen tawfeex, ñu man di jariñu itam ci njàngale mi ñu fi jàngale, ci waxtaan yi ñu fi waxtaan. Ñi ngi sant bu baax itam ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale, ndax mbir mu ne finance mënu caa ñàkk, waaye ñu ngi ciy jàppale. Te Cheikh Mamadou Mountakha waxtu wu nekk mu di ci jiitu, xam ne moom la, xam ne moom la ñuy liggéeyal, waaye waxtu wu nekk da ci def loxoom. Kon mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy jàppale, ñu nekk ci dëkk bi, waaye rawaat nañu ci ëpp nekk ci bitim réew, Sëñ Moussa Dieng mii teewal leen fi. Ñu di leen sant ñoom ñëpp, fu ñu mën a nekk ci Italie, ci Espagne, ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ci Amérique, ci Canada, ak fu ñu mën a nekk. Gis nañ teewlu gi ñuy teewlu xam waxtaan yi, ndax loolu mooy li ci gën a am solo. Waaye gis nañ ànd gi ñu ànd ak ñun, gis nañ jàpp gi ñu ciy jàpp. Waaye fàttewuñ presse bi, muy média yi, ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax, ndax ñooy tax ñu sori man cee jariñu, ñu sori man koo ànd ak ñun, di ko teewlu ak ñun, waxtu wi ñu ciy jariñu, ñoom itam ñu di ci jariñu. Kon ñoom itam seen liggéey am na solo lool, moo xam ci internet yi la, moo xam rajo yi ñu koy jox la, moo xam télévision yi ñu koy jox la, ndax ñëpp dañ koy teg, ñu waaye nit ñi ci jariñu ci lu yaatu, ci lu génn réew mi, waa international la, fu ne ci réew yi dañ ciy jariñu. Kon nag daal, ci tëj rek, ñu ngi sant ñëpp, di ñaan rek waxtu wi nga xam ne Yàlla moo ñu defal tawféex, ñu di ko ci defal, muy weeru koor ak bisub àjjuma. Yàlla defal ñu tawféex, koor gi Yàlla may ñu ci ay njéggal, ay yërmande, ay jàmm ak ay xéewal, bañ woor ko ni mu gën a matee, ni ko sunu borom gën a gërëmee, ñu woor ko te Yàlla fayuñ ci ngeen ji fay, te Yàlla bàyyiñu fi, ñu woor ko ay koor yu baree baree bare. Cheikh Modou Mountakha, Yàlla bàyyil ñu ko fi ba mu àggale liggéey bi mu bëgg a liggéey Serigne Touba, ndax moom ku ne xam ne amul soxla ci lenn ci àdduna, waaye liggéeyal Serigne Touba moom ñor na ko lool. Kon nag Yàlla ko fi Yàlla bàyyi suñ kanam ba mu àggale naa li àggale yéene liggéey bu ñu bëgg a liggéey Serigne Touba yépp, waaye ñu nekk ci ginnaawam. Yàlla doolu ñu tawfeex, doolu ñu dimbali, jotaay ñu yàgg koo teewee, te Yàlla nangul ñu lépp, ndax li jaamu Yàlla ak liggéeyal Serigne Touba rek lañ jublu, mbool nit ñi man cee jariñu. Kon nag jërë leen jëf. Ñi ngi sant bu baax suñ mbokk yi nga xam ne xam nañ ne ñoo ko bokk, waaye nag yitte yi dafa bari, te ku ne xam na ne bàyyi la nga doon def, ñëw toog fi yendu fi, lu metti la. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, xam nañ ne seen yëf la. Sëñ Moussa mi sax moom laa bëggoon lii mu def ko, xam naa moom bëggoon naa moom mu defal ma ko. Waaw, waaye ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, xam ne xam ngeen ne seen yëf la, ñoo ko bokk. Seen teewaay itam am na ci solo lool. Ñu ngi leen di sant bu baax, di sant ñëpp, di sant borom xam-xam yi nga xam ne fu ne dañ fay jógee. Mbir mi yittee leen lool, ndax li mbir mi mbirum at la, bañ ci tàmbalee liggéey yàgg na, Waaye fu ne ci dëkk bi lay borom xam-xam yi jógee di bàyyi seen yitte di ñëw di ko ànd ak ñun. Ah, sëñ Saliou Salaam mi doon wax léegi nag, moom dafa fekk ñun namoon ko lool nag. Moom itam ñu di ko ñaanal rek, moom itam Yàlla gën ko fee yàggal ko fi, gën koo dëgëral, mu yàgg fi moom itam. Kon nag ñu ngi sant ñëpp daal, jërë leen jëf, jasaakumullahu xayral jazaa.